Leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Mooy loolu.
Waaw, gars yi ñu ngi demandé de sànq ba léegi. defoo leen demandé ba Rox ñëw.
Non, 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 bu leen Waaw, merci. Du gis nga li may wax, Sali?
Bugg a buus.
Gis nga, merci beaucoup. Buzz bi kay bàyyi leen ma ko rek, tapote leen live bi. Ku tapotewul live bi du ma la jël. Tapote leen live bi rek yéen. Yaa ngi dégg ay Adja reena.
Rox, xaw ma ku la sanga de, mais war nga maa yóbbu mu sanga ma lii.
Sali rek leen.
Ngeen boobu ba léegi Rema di wax fii, kenn faale wut ko, kenn demandé wut, kenn tapote wut. Rox ñëw rek ku ne di def demande. Eh Rox, eh nel ki la sanga na ma sanga waay.
Toogal.
Ah.
Sali bàyyi ma ay Sali Gambien arrêt rek rek leel.
Non, dëgg la de, billaay dëgg la. Man samay nit rek ñi ma fi xam, samay nit yi rek la yi bu ñu defee
Ah Rema mi nekk star bu mag. Tata Rema, yéen ñi ma ne ko yéen ay star ngeen de, yéen a nekk groupe bu wóor bi ci TikTok bi, da ngeen di rayante tey àndaat.
Waaw, sër bu forox dama lay jël. Waaw, lii laa wax. Waaw, tapote leen laay, ku tapote wu su ma gisul sa tapotage du ma la jël kase.
Ci loo leen nekk, dama doon essayer ndax Sali du ma rejeté. Vraiment, naka mu Rox?
Waaw, léegi ça va.
Ci loo nekk, Rokhaya? Man la Rama, sama compte bële moo dem.
Ah, Rama, yow yaa
Man la sa rakk, man maa def sër bu foro, moo tax su ma la commenté moo xam naa ma ne Rox day foog ne foofu nga xam sama mag ji.
Moo def sër bu
Sama yaay mu ngi fi, mu ngi si jàmm kay. Kay rek mu ngi may wax kii mu ngi koy woo sa grande sœur bi waa pour kii pour mu ñëw jël si ay musóor. Ma ne ko ñii dañu la bëgg, dañoo baax.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Billaay, mu chaque jour da lay nuyu nag, daa mu nuyu ma Rokhaya. Nuyu ma ko bu baax, mais sa numéro bi laa perdre.
Aha, dinaa la ko jox après ci suuf.
Waa, dama su ma duggee damay ree, dama naan Rokhaya xamul ne man la tout le temps dama lay bëgg a mais xam nga Waa, après nga jox ma ko.
après ma jox la ko sax man mi.
Waaw.
Vraiment Rokhaya sama mag la.
Waaw, loolu da am na.
Rox dafa baax.
Yii, Rox sama mag la. Ñun yii kii dañoo yaa kii lu baax lu nekk mën naa ko wax si moom. Billahi wallahi.
Wàccal, wàccal, wàccal.
Parce que dama ko fekkee.
Wàccal, C'est bon, c'est bon.
Sali, lii moo tax ma ne xaaral ma def demande, ma xool Sali bu may yéeg mooy wàcc. Sali, billahi xola, Rokhaya sama mag la. Rox mii may mii nii toog nii, yaayam amul lu mu defalul sama yaay. Yaayam sama magu yaay la.
Non, fi ñu nekkoon dinañ ñëwaat jaja. Waaw.
Nit ku baax la.
Non, Rox borom baax la de billaay.
Ii Rokhaya.
Dëgg yàlla.
Gisoo su ma ñëwee su ma commenté ma ne
Ah, Major. Waaw. Major, xaar ma jël la. Major, yow moom ci kër Rox nga bokk, ci kër gi nga bokk. Yow moom boo defee demande dama lay jël.
E xaama tëj micro bi, bañ a génn débat bi, waaye vraiment bu lu mu xat xat xat, xam leen ne araw yeeg yëpp mu ngi sama kër, dégg ngeen.
Ñëw naa.
Araw yeeg géej yeeg yéet yi yëpp dimanche lay ñëw, incha Allah.
Ñëw na. Dimanche incha Allah.
Waaw, Rox nag xam naa dinaa ñëw sa live, ma changé sama sër bu forox bi, nga defal ma comme bee passé, dégg nga.
Amul benn problème, waa ñoo
Waaw, merci.
Incha Allah. Man mi dinaa après yow ma woo la, man mi bëgg naa. Damay dem di jënd ji ci afro shop bi, man nga liiwal ma.
Waaw, ngeen ñëw jënd si seen sër.
Liiwal ma, waaw.
Moo ngoog.
Ah, maa ngi tapote, daa yéeg. Ah ok, gara waa ok.
Waa danga soo tapote parfois day yéeg.
Kon xaaral ma def nii. Mu ne Rox ba xam gis nga challenge bi nga jëlee 52e.
Ban laa jël 50 luy loolu? Le plus Lan mooy challenge bi nga jëlee 50?
Maa xam.
Ah, moo nekk bi may wax naan sama école ba 52e laa jël.
Waaw.
Waa, daa mel ni gis naa ko de, mooy nekk ba may jàng jël avant ndaare, loolu de laa doon nettali, ñu dagg ko di ko challenge.
Ah.
Ah, ba may jàng damaa jëloon 52e di rema classe bi 59 personnes.
Ñaata élève?
59 élèves, ma jël 52e, loolu de laa leen doon nettali.
Ñu jël ko di ko challenge, kon de dinaa ko woon man challenge ko, ndax man mi mosoon naa jël avant ndaare si je me rappelle. Si je me rappelle.
C'est que xam nga lu tax dañ maa gis ci TikTok bi may xam naa ñu foog ne
Si je me rappelle de xaaral, foog ma woo sama rakk bi laaj ko. Ne ko Sidi bu ma ne ko musuma jël avant ndaare ba mu dama daa mel ni dama woo sama yaay bu ko dëggalee ma challenge ko.
Mu ngi noonu. Léegi nag dama leen a bëggoon a wax ne leen man ni ma mel nii ba maanaam man noonu laa dama leen bëgg keroog dama leen di nettali maanaam bêtise yi ma doon def suñu école, vraiment ñëpp di saw.
Waaw.
École ba tàgge naa fa sama yaay lu nekk, ay natt ak lépp laa fa def, lu ne lu ne laa def suñu école, lu ne lu ne.
Para for mbedd tamit.
Barki sëñ Touba, des fois keroog suñu benn waa classe ñëw yéeg Munaas Kamara, nit ñi dañ doon xalangu di raam.
Non, Rox du dem.
Man léegi nag dañoo foog ne man ni ma mel nii ndeysaan dama xëy mel ko, man leen man de nii laa mës a mel, maa mës a raqaaju.
Gars yi
Ah, gisoo man sama famille man doo nga fi mel nii.
Loolu de la ñuy ree. Maître bi bëgg maa dóor, ma ne ko sama yaay daa gaañu, école ba kenn jàngu, ñëpp ñëw ne dañ may jaale si, ñëpp ñëw ne dañ may jaale si.
No kay ziar naa la.
Maître baag yëpp loolu laa leen doon nettali, ñuy xëm di man leen yéen di xamoo leen ma.
Non, lii duñ dem.
Yow vraiment continuer sa débat bi, waaye bu ma ko yàq, damaa ñëw teddal seen laay.
Sali moom xam naa mu yow moom doomu xaj nga, ndaare rek nga daan jël.
Déet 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 déet, ah man moom kay yow xam nga loolu. Yow Rox bul wàcc nag, bul wàcc yow.
Non, man kay wàcc ma.
Non,
kay soofu.
Ma de maa ngi nii toog.
Non, débat bi lay wax ne naa ñëw, dama ne.
Débat bi mu ñëw. 9h50 laa am.
Tey jii nii Rox, man dama gis Sénégal ah. Sénégal ba ma fa nekkee nekk xale, dama daan gis maire yi naan damay téye tànk bi mu toog, kii day dem rek. Léegi yow téye tànk boobu tey nga yàqal sa doom loo xamante ne avenir am la. Tey kooku tey waroon na tukki tey tekki. Tey kooku tey waroon am avenir. Nga yàqal ko ko ndax lan? Naan dama koy toog tak day toog ak day dox day taxawaalu. Tey fii xale yëpp ay taxawaalu. Taxawaalu bi ça veut pas dire que dañuy jaay seen bopp, mais xale yi dañuy dem géej, dañuy dem aji mango, xeer Tuuba la xaw ma nu gerte tubaab xaw ma nuñ ko waxee noonu, xeer Tuuba xaw ma, di ajeeg di egaat di biy, ñii di foo, ñii di supp jala, ñii di tëb, ñii di leneen ak leneen. Comprendre nga? Mais tey ji dañuy jàpp seen doom yi, liggéey leen a liggéey ba yàq seen avenir. Sa doom nag toog, da ngay gis kër yoo xam ne Sénégal xale bu góor bi du am liggéey, day xëy rek toog.
Dëgg la de.
Mu ngay ataaya, bu ñuy yónni gerte caaf moom la ñuy yónni, amul avenir. Ñu naan pourtant moom de nu mu réglé, moom jàng na ba am diplôme, mais fekk yow sa yaay la mu suul ci kër ga pour nga toog dindeegu ko.
Déedéet.
Ba sa yaay ni muy deewee génn àddina mu lor la.
Loolu moom dëgg la moom, vraiment dëgg la de.
Ñu lor la. Billaay.
Àllaaxira dina metti de, jàpp doomu jàmbur di ko liggéey.
Moo tax dafa am doom yoo xamante ne am na waajur yoo xamante ne billaahi amal nañ seen doomi àq.
Dëgg la.
Te duñ ko xam.
Dëgg la de.
Wala nga nekk Europe gii xamuñu li ngay dundee. Rox, xam nga Europe yaa ngi ni di préparé, da ngay dox sa soxla, boo ñëwee yaa ngi jëli xale yi, yaa ngi préparé, yaa ngi leneen ak leneen, duñu comprendre loolu, dañ naan sàmba alaar la. Mu ngi yor duñu defal, duñu xam ne Europe bi stress doo nga fi nekk.
Wallaay.
Fii loo yor, même ngay yor di liggéey di gagné ay millions, da ngay fay kër parce que dëkkoo sa këru bopp. Am na ñoo xamante ne appartement la ñuy yor, appartement 800 euros am na fi, appartement 1000 euros, appartement 1200 euros, loolu day nekk Sénégal ay 600 000, ay 700 000 francs CFA.
Dëgg la de.
Parce que tey moom jege na tey bureau liggéeyu kaayam. Kan mooy jël demande yi?
Man la xaj na dañ bugg a wax.
Non, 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 bul fi jël benn demande, dimbali ma rek, maa la ko ñaan. Nañ tapoter ba si kanam, après dinañ participer, parce que buñ fi ñëwee nit ñi buñ baree wax bi kii di wax naa xaaral ma wax, may ma ma wax, yàq live bi.
Mu jaxasoo, c'est mélangé.
Mu jaxasoo, yaa ngi dégg. Tey jii nii nga jàpp tey kooku nga ne waaw kooku mu ngi liggéey parce que wax na la ne ci liggéey bi euro. Tey nga woo sa doom mu ne la, nga ne ko yaa ngi liggéey, mu ne la waa yaay man de maa ngi liggéey. Des fois fii di ngay gis koo xamante ne day liggéey te du am këyit.
Dëgg la de.
Mais dañ naan non non, kii moo bañ a ñëw Sénégal, lu mu am ci Europe gi la koy yemale, dafa am ay jigéen yu mu koy jox Sénégal, dafay gelantu, fekk du loolu. Parce que tey kër, tey mun nga ñëw am kër appartement 1000 euros, 500, 800 euros, loolu boo ko calculer ñaata la? Ay 300 000, 400 000 francs CFA, 500 000 francs CFA. Mais ñoom le fait que buñ ko calculer ci CFA bi rek dañ naan yor na xaalis.
Yor na, tekki na.
Waa léegi yow kooku war a lekk, kooku war a fay courant. Fii da ngay fay courant fii de Europe gii foo dëkk da ngay muy sa këru bopp muy appartement di nga fay 50 euros, wala ñii dëkk ñi moom seen kër yaa ngi dégg ay 122 euros, 130 euros, 175 euros yooyu la ñuy fay. Mais ñoom du ñu xam loolu. Léegi da leen di jaral dañuy dem ci sëriñ si naan ko sama doom mu ngi liggéey de ay millions, maanaam li muy liggéey Soo ko xaymaa ci ay millions lay yem. Maanaam boo xaymaa li muy liggéey, mu ngi liggéey di gagné ay 1800. Waaye luy 1800, convertir ma ko en franc CFA. Waaye la mooy lii, ñu convertir ko, ñoom duñu xalaat yow da ngay fay kër, da ngay lekk, da ngay am say besoin. Yaa ngi jël internet, da ngay fay chaque mois 25 euros. Yaa ngi jël téléphone, da ngay fay chaque mois 50 euros wala 35 euros. Ñoom duñu xalaat loolu yëpp yëpp yëpp. Da leen di jara, dañuy dem ci sëriñ si, liggéey la, liggéey la nag ba yàq la nag. Da ngay dajale ay këyit sax, da ngay gis ñoo xamante dañuy am problème. Rox, man dama daan jàppale ay nit, barke Rasulullah. Am na booy boo xamante ne dafa, boo demee si Google bi dinaa la ko wax, nga tàppe ko, da nga koy gis. Benn ñaari Guinéen, kenn ki maa ko doon jàppale pour ay këyita, mujj gi dafa daw waxtu naan sam dañ maa liggéey, sama sëriñ bi nee na sama famille ñoo ma liggéey, man mënumaa am dara. Mun maa ko doon jàppale di ànd moom Caritas ba pour ñu koy jàppale pour affaire këyitam yi. Kooku xam fan la mujjee? Mu ngi ci kaso bi, ndax dañ ko xabtal, ay mbokkam liggéey nañ ko ba mu xabtalu jàmm. Benn boy bu mu fanaanoon ne jamate ko, jamate da koo jamate. Booy boobu, jour boobu hélicoptère moo ko jël si, ma hélicoptère yu zone yi ñoo ko jël si, yóbbu ko hôpital. Boo tàppee léegi Google di nga ko gis.
Billaay, dëgg la de.
Boo tàppee Google da nga koy gis. Xale bu góor bi ba mu jógee, Moussa, Moussa la tudd, ba mu jógee ca kii ba, ca hôpital ba, man maa daan woote hôpital bi, maay woo social, maa daan lijjanti léppam, parce que amu fi mbokk, amu fi dara. Kee maa woo police, laaj leen si lu mu nekk, ñu ne ma kii de instant nit mu ngi prison ba. Xamuñu ne fan la nekk, mais mu ngi si prison bi. Man maa doon lijjanti loolu. Xale bu góor bi ba mu jógee ci hôpital ba, sama kër la ko social indi. Su xëyee maa koy toppatoo, maa koy defar, maa koy dàmp, maa koy toppatoo, maay def léppam.
Yàlla lay fay.
Parce que amu fi woon mbokk.
Wallaay.
Amu fi këyit, amu fi dara. Soo leen laajee ñu naan ñun danaa la, moi je comprends pas ma vie. Ma ne ko est-ce que doo ñibbi? Mu ne ma lu may su ma demee Afrique lan laa fay def? Aw ma këyit, aw ma liggéey, aw ma dara, lan laa fay def? Ma ne ko wax nga dëgg de, man de aw ma solution, xanaa ngay jàpp di julli di ñaan Yàlla. Dañuy ba ci sénégalais dañ koy def léegi. Da ngay gis yaay boo xamante ne day jàpp doomam, liggéey koo liggéey, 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 day dajale ay këyit pour dem déposer. Façon ñaan bu ne di nga ko def, téere bu ne di nga ko takk, nga dem ba ca Ausländerbehörde ba pour signer sa séjour. Ausländerbehörde ne la naay du bis spätung gekommen, dangaa tardé ñëw, non, c'est-à-dire nga yàqal sa doom.
Dëgg la de.
Vraiment am na ñoo xam ne dañuy tabax seen kër, ay sénégalais dañuy tabax seen kër Sénégal ba mu pare, ñu def fa seen mbokk ndax bëgg lu baax, bëggal yërëm nit ki, def fa seen mbokk, ñu leen fay suulal ay liggéey ba ñoom duñu mën a ti jóge fii di dem Sénégal. Man gis naa ko fii xàqan ku tabax kër R+1 ba mu baax, yóbbu fa frère am ak jabaru frère am, ndax ñoo ngi woon ca dëkk ba. Mu ne na leen jël, mu indi leen foofu, comme ça ñu kiiwaale kër gi, ñu dëkk ci suuf, moom mu mën a dëkk ci kaw. Jël magasin bi ci suuf jox ko belle-sœur bi, ne ko xoolal, toogal fii ngay liggéey. Kooku ay crème la doon jaay ak yooyu. Mu jël ko ne ko toogal fii, ubbil ko magasin bi. Xam nga luñ ko def? Xam nga lan la si jëlee? Ay liggéey lañ ko jëlal, suulal ko, taqal ko, defaral ko yépp ci côté fi ki moom R+1 bi fi mu war a dëkk si kaw. Defal ko fa yépp pour nga xam ne du mës a mën a ñëw. Xoola da nee na ba mu njëkkee dem Sénégal pour jug ne par force tey moom dinaa dem, parce que saa yu jëndee billet du dem. Mel ne dara day xew si viwam. Te ba muy tabax këram, benn jeget la yoroon ak ñaari tubay. Man moo ma ko nettali si gémmiñu boppam, ne ma benn jeget laa amoon ak ñaari tubay, di daw rek di daw ba ca kër ji mu doon sëyal, ne ko yow ndax lii dara jar na ko, ndax wut kër jar na lii? Mu fexe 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 ba tabax këram R+1 wa ba ñooñu ba mu leen fa dugalee, loolu lañ ko fa defal. Belle-sœur bi di wër si koñ bi ne moom jëkkëram moom moo moom kër gi, femme bi moomul kër gi. Ba mu njëkkee ñëw Sénégal, fippu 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 ba fexe ba dem, da doon wër kër gi. Imagine toi sa kër boo jëndal sa bopp. Dafa nekkoon di wër kër gi, di ko wër, di ko wër, di ko wër, ba taximaan bi mu àndal moo ko dimbali. Ñooñ dañoo ubbi buntu kër gi rek yuuxu, parce que foogoon nañ ne dootu fa tegati tànkam. Nee na mu ubbi ginnaaw armoire bi, ñu jël armoire bi sës ko. Nee na mu ne fii, parce que xam nga boo yàggee nekk fii ay frische Luft da nga koy bëgg, da ngay xat su bu ta bu amul air, parce que yow xam nga fii da ngay tàmmaloon un peu nga ibbi frische Luft, frische Luft. Gis nga ba mu nee na ba mu poussé armoire bi ne xale yu góor yi kaa leen dimbali ma, ñu pousse ko, amul gàllaaj bu mu fa fekkul.
Amul gàllaaj bu mu fa fekkoo. Xale bu jigéen bi di wër si koñ bi ne kër gi de ñëw na fi waaye du fi toog. Su bëggee bakkanam bi dina génn kër gi. Loolu ci nit koo xam ne yow yaa liggéey sa xaalis pour nga defar sa kër.
Këru jàmbur, këru jàmbur.
Fii li fi nekk moo bari. Gars yi dañ lay jàpp di la sëf di la sëf ba yow sa dara du baax. Looy lijjanti du baax, looy def du baax.
Non, dëgg la.
Ndax lan? Yow xaalis bi nga leen di may am doyluwuñu, xamuñu yow li ngay dund, seen yoon nekku ci. Loo wax ñu ne ok parce que mu ngi foofu. Da ngay gis benn nit fukki liggéey ak juróom-ñett ñoom ñooy sës ci sa kaw. Fii dafa metti, ñu ci bëri am na ñoo xam ne buñ jugee
Major TV nee na ma jël ko please.
Yow ñaata nit?
Ban Major la? Abdou Major Ma kooku de xaw ma ko, Major TV xaw ma ko de.
Major TV la def de. Ok, continue sër bu foro.
Major de laa xam.
Am na yow fii ñaata nit ngay taseel si biti? Ay africain ñii naan nañ ba yàqu, ñii jël nañ bu weex bi ba yàqu.
Moom gi ak bëri ay buraay.
Waaw, dogguma la xolal Fi Francfort am na benn xale boo xamante ne
Ñoo fi fees del del.
Yéen moom yoo
métis la, nee na xamatul fan la dëkk.
Dégg.
Sama raq bi moo ko doon laaj ne ko ni yow foo dëkk, mu ne xamatul seen olof lay làkk, yàqu na yaxeet. Am na ci koo xamante ne Gambien la, boo leen seetloo def, boo leen seetloo journal mos nañ ko fa teg mu bënn yaram bi yëpp. Gambien la, mosoon nañ ko teg si journal muy expliquer.
Bii la dëkk, Hambourg bii la dëkk.
Merci, très bien Rama, seetaan nga ko.
Li ma ci gën a jaaxal ay
Hambourg la dëkk. Merci beaucoup.
Ay euro.
Nee na xamatul. Am na ci koo xam métis la, sénégalais, nee na xamatul. Dañ ko doon laaj fii Francfort, mu ngi fii ci mbedd mi lay fanaan Francfort. Xale bu ndaw métis, olof lay làkk. So ma bañ ko laajee ne ko ni waaye foo dëkk, lan moo la indi, nee na moom xamul lan moo ko indi. Moom nee na soirée la ñëwoon, mu laal si affaire yi, nee na fii la teg, xamatul fan la dëkk. Kooku buy lekk mooy këru social yi, foofu ñuy maye ndékki yi si bureau yooyu na tamit nekk si bano fi, foofu lay dem ndékkee, foofu lay dem yëpp. Caritas bi ñoo leen di jox ay yére suñu mandee ba lang ba yàqu ya xeet, ñu kii bi jël si leen, ambulance bi jël si leen, yóbbu leen. Nit tabax këram ba mu baax.
Yow tamit du lépp ngay yaakaar ne dañ leen sof, dañ leen liggéey de. Am na loo xamante ni drogue da koy def de. Dañ Drogue de sangara.
Waa, da koy def.
Da koy def, mais ñi man ñi may wax nii dorog defu leen ko, liggéey moo leen ko def.
Dañu waxante dëgg.
Am na ñoo xam ne sali dañ leen di yàq. Am na ñoo xam ne yooyu da leen koy def.
Moom nee na boîte la dem.
Sali xanaa moo nit mën na liggéey nit, nit am léppam, mu ne mu dem ci sëriñ ba ne ko defal ma loo xamante ne bu mu tegati tànkam Sénégal.
Nee na boîte la dem.
Waaw, wala na yàqu.
Wala na yàqu, xelam bu mu nekk ci kër gi.
Wala na dugg kaso.
Kooku tey xelam tey mën na ko xiir ci dorog wala ci yàmba, wala mu xiir ko ci fontu kat fontu bi.
Wala ñu ne na dugg kaso, loolu yëpp am na fi.
Merci. Wala mu xiir ko ci kii bi Wala mu xiir ko ci naan gi.
Waa dëgg la, dëgg la.
Am na ñoo xam ñu ngi naan, bu ñu màndee dañuy jooy parce que xamuñu sax lu leen di màndiloo, dañuy waxtu rek di jooy. Xale bu góor bi ma lay wax Roxu, ki nekk prison, Cheikh booy bi, Cheikh la tudd. Prison ba mu fa nekkee, xool avant muy ne prison da daan xëy xoolal di tux di jooy, yàmbaa rek lay tux di jooy naan sama yaay, sama mama.
Ma ne ko Rema, ñooñu moom di mànd di jooy moom ñoo nekk vrai sulaar yi. Barki Seydina Muhammad, di mànd di jooy noonu naan dañ maa liggéey, li ma nekkee tayuma ko, vrai sulaar a ngi noonu. Sulaar dëgg su màndee day jooy. Am na ci nag ñoo xam ne dañoo topp drogue bi, am na ci ñoo xam ne billaahi kenn liggéeyu leen, parce que gis nga Europe day yàqe. Gis nga fii boo ñëwee da ngay xool say nawle nga ànd ak ñoom. Mais tey boo toppee étranger yi nga xam ne ñeg yi nga xam ne tey dañuy naan bay saw, di naan bay direeku, yaa ngi dégg, bëgg xaalis bu baax, nga nekk ñu yar la yar bu baax, parce que ñun ñëpp kenn yaruñu ci yaru naan sàngara, nañ waxante dëgg, parce que juddu ñu fekk suñu yaay di naan wala ñu fekk suñu yaay di tux. Fii des fois lu fi nit def moo ko tey, yow yaay ñëw xool yoon bi la nga jël ko, nga jël ko. C'est que nag dañoo ñemee gàllaaj ba lu xew sax dañ naan ay sëriñ la, mais gis nga des fois sëriñ nekku ci am de. Da ngay ñëw tey da ngay gis kenn koo xam ne dafay sëy ak tubaab, bu sëy ak tubaab tey, sëy ak tubaab warul tax nga naan far force. Man mii tubaab laa sëyee presque 9 ans. Man fin d'année bi may njëkk a passé ak sama jëkkër, dafa teg xaw ma champagne la xaw ma teg xelli ma verre, ma ne ko noonu man du ma naan, mais ñoom début bi gëmuñu ma woon, ñoom ñëpp ñu di ma reetaan, man leen du ma naan. Ñu ne ma man leen Fanta wala Coca wala ndox. Mais après li ñuy dem ak man lu yàgg, léegi dem na dañoo dem ba xam ko ci man, ba mujj gi ñoom bu ñu amee anniversaire wala fête seen biir dañ may defal spécial loo xam ne du doon mbaam, jën lay doon ak ginaar, tegal ma Fanta sucré wala ñu tegal ma energy drink, parce que dañoo dem ba habitué ko ba xam ko ci man.
Waaw, mais tey tubaab waru laa tegal naan nga complexe, yow mosoo naan, xamoo naan, nga jël di naan di ba gaññaka ak bi bii ñaka. Am na tam ñoo xam complexe moom moo leen ciy dugal. Comprendre nga? Ñëw di naan naan nana nii nana naan. Nit ki loo bëggut a def bu ko def, kenn jugé wul nag ñi koy def, ndax fii ku nekk loolu noonu sa vie la. Mais àndandoo bu bon tamit dafay yàqaale. Boo ñëwee Europe da ngay gàttal sa tànk. Europe boo gàttalee sa tànk, ah, di nga mucc. Mais boo ñëwee nga guddal sa tànk, fu ne nga dugg fa, ku ne nga xaritoog moom, ku ne nga ànd ak moom.
Surtout
Billaahi da ngay dem ba da ngay dugg ci musiba boo xamante ne moom mooy loolu, yow sa doo comprendre. Mu ngi noonu.
Dëgg la de.
Billaay.
Dëgg la, mauvaise fréquentation yi kii la, parce que fii ku nekk ak li la indi. Am na ñoo xamante ne dañuy ñëw déraciné wu, am ñoo xamante ne moom dañuy ñëw peut-être ñoom amuñu chance wala dara, am ñoo xam ne ñoom dañuy ñëw teg nit bët. Parce que da ngay ñëw fekk gis nit ki mu ngi doxee nenn, nga foog ne yow que kii yoon bi mu jaar que loolu mooy bu baax bi, alors que loolu du lu baax. Moo tax nit da ngay gëstu bu baax ci sa àndandoo wala sa fréquentation wala ñi nga xam ne si ñooñu ngay jël référence, parce que fii mooy loolu. Am na ñoo xam ne faale wuñ dara, amuñu ngor.
Ay yow Kii mu ngay jooy di nee na ngir nee na waxal leen, wax leen ma Rox mënatuma gis TikTok. Xanaa Rox dalaa bloqué.
Da ngeen di Tooñ ñu leen di bloqué rek. Dañuy tooñ ñu
Rox de xam naa moom boo leen ko bëggee gis dee leen, boo leen ko séenee rek ñëw leen fii, fii ngeen koy gisee, wala si ñoom gulu guloog si ñoom jag bu Rox ak Ay ñoom baabe loo ak ay live poupette foofu de defe naa ngeen koy gis ak live boppam.
ay ñoom baabeloo ak ñooñu.
Nee na dimbali leen ko, wax ko mu bloqué débloqué ma.
Dañ koo bloqué.
Maraam lañ débloqué wu ma leen, dañuy saaga ci commentaire yi lu nekk, nañ dem rek.
Non, Rox na kaay boro Rox na xoolal xëy benn jour may leen chance.
Bilaay yow duma leen Ñoom xoolal dañoo foog ne man du ma ko seetaan wala genre truc yooyu, dañoo foog ne man dama dof wala man du ma seetaan laay.
nga dem nga dugg ci compte bi. Waaw, loolu lañ foog, mais wuy mais man maa la ko ñaan de xoolal, man maa la ko ñaan, xëyal benn jour nga def live ne leen ñi ma bloqué woon ñëpp dinaa leen débloqué.
neen da doon seet da doon foo di
Vraiment ñii vraiment ñii yow li ñuy wax yow dafa ñaaw de.
Bu ma gisaatee leneen bloqué à vie. Tata Binta Ndiaye ziar naa la.
Saaga yu ñaaw la ñuy saaga naan xoolal ma caga bi, xoolal temps yi nag nga xamante ne comme damaa Comme temps yi nga xam ne damaa attaqué garba, léegi nag famille garba ak aceke fi mu toll ligne lañ def.
Yooyu la ñuy def. Garba Garba mooy kan?
Garba ak aceke daal, en tout cas daal famille garba dañuy ñëw ci sama commentaire yi, caga bi, mère bu lax bi. Xam nga man bu ma rëkkee laaj ba pare day def effet.
Mooy góor jigéen bi.
Mu ngi noonu, yow daal mère garba rek.
Waaye wuy ma, waaye waxuma la, waaye xale bi démb snapam gis naa ko de, li nga wax laal nga ko de, raxas tànk yeeg sëyal sëy bi.
Aha.
Gis naa ko de, mu ngi doon raxas tànk si snap bi.
Vraiment génnal foofu, bugguma laa dugal ci ay détails, sa débat am na solo. Waaw, yow continuer rek, continuer rek yow sa débat.
Man xam man mu may madame détail, man xam nga ne ragaluma loolu.
Non, mais Non, mais xoolal, continuer li ngay débat nii am na solo.
de ça.
Leen.
Loolu noonu
Ñu ngi fi aji.
Aussi.
Rox, tey nga koo bàyyi mu jàng. Est-ce que xam nga ne yow boo retraité Rema mooy jël? Xanaa yow gisoo sa bopp si Rema?
Ñaaru yaa Retraité Rox, Rox bu doxee bant sax
Rox. Yow gisoo sa bopp si Rema? Xanaa yow boo retraité Rema mooy jël nag.
Roxy ça va? Yow Roxy, man sa live man sax gisuma ko, sama faux compte rek laa mën a seetaane te man mënuma ko ma mënuma bind.
Ndax lan?
Moom moo ma raw di c'est pas bien vraiment.
Ay yëfu def rek laay def.
Rox, yaa ngi may Rox, yaa ngi may dégg? Rox.
Ni lan la wax?
Ma ne boo retraité Rema mooy remplacer. Rema moo lay remplacer.
Waaw.
Ndaxte yow xanaa gisoo sa bopp si Rema? Yéen a xala nuroo di da ngeen xala nuroo nag.
Non, non, non.
Waaw.
Ah, bu baax.
Léegi nag boo retraité moom mooy jël sa place. Waaw.
Yow sama rakk la. Sëñ Tuuba lépp lu nekk ci mën a ngi ci moom. Ah, maa ko tippoo de àpp te daw ma ci dara. Loolu yow dafa leer Sali. Sali, loolu ak a leer, yaa ngi mel ni kuy laaj ndax géej am na ndox.
Moo ma jaaxal moom kay dafa mel day laaj géej am na ndox.
Vraiment insister ci immigré yi ñu sonn nañ de.
Rox, dama fiir nag, dama fiir de, dama fiir, dama fiir de.
Waxu fu fiir lay wax.
Baax na. Rema suma Rema la.
Sali, dimbali ñu nag. Waxu fu fiir ngay wax.
Ci diggante rek vraiment yow yaa vraiment pik ak peel la moo tax mu ngi noonu. Sali moom dafa fiir, yow moom vraiment moom sa vraiment la ndax dangay na yàgg. Moo tax chaque jour bu ngeen di rayante dama naan ñii bu si kenn dugg parce que dañuy àndaat lu yàgg dëgg la. Mu ngi noonu.
Oui, ça va mami, naka mu?
Yow vraiment insister ci immigré yi sonn nañ, duñ ñu may madd.
Waaw. Waaw ay Rox kon na la débloqué, Rox débloqué ko.
duñ ñu may karité. Non, man xaw ma lu tax du ma gis live
Yéen mënoo leen ñëw fii naan Rox débloqué ñu nag.
Non, vraiment, non, xoolal vraiment barki yonent bi, xoolal du ma leen débloqué. Sa live da nga koo taal, nekkul pour ay débloqué. Da nga taal sa live pour nga wax ci leneen, waxal ci li ngay wax parce que liñ ma def ko ma bloqué ko xam naa ko parce que yabaate weesuwul.
Waaw, dëgg la de.
Nga saaga nit ki te xamoo ko, xamoo viwam. Sama TikTok maa ko moom, wutuma 1 million, wutuma 2 millions. Bu yeboon naa am deux personnes yoo xamante ne ànd nañu ak man, bëgg nañ man te Yàlla tax ñu di ma seetaan.
Rosa nee na ma jël kan ma jël prétisi.
Sama gat nekkul ci ñoom.
Ok Rosa.
Noonu la ñuy def beneen live lañ lay seen di yéeg te buñ daggee live ñu lay saaga.
Ah, man moom mënuma bind moom, wax dëgg Yàlla moom ab dof laa man.
Waaw, débloqué wu ma kenn.
Bul débloqué kenn, dañoo foo,
Waaw, damaa débloqué wu kenn. Fii dama fee yéeg pour divertir, yéeguma fi pour ay débloqué, pour
dañoo foo, bu leen débloqué.
Xam naa bind leer
Doo leen ay wax di leen
ay wax ay waxu blocage.
na ma daa yónnee përier ñu bloqué ko.
bind di leen.
Si moom.
Kan man? Non, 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 man laay bu Rox du ma si commentaire.
Moomu xaraam. Maa leen gën a nekk caga téeméer yoonu ñoom.
Waaw.
Bloqué seen nday laay def ba pare jàll ci leneen.
Waa dëgg la de billaay.
Eh, billaay dëgg la.
Moomu xaraam, nit ki boo ko bëggul bu ko seetaan, mais ngay ñëw di dagg ci commentaire bi.
Rox mën na lii de, Rox melul comme Fatima de ak coupé naan le o
Da ngeen a foog ne man mënuma lire. Lépp laay topp. Man képp ku ma
Salaamaaleykum.
lo le a.
bloqué rek am na lu tax.
Maaleykum salaam.
Am na lu tax ma bloqué la. Teguma tëb rek bloqué kenn.
Ah, topp ma kenn, bul profité de Rox waxut ak man ngay dul di profité
Maaleykum.
Defuma tëb rek bloqué kenn.
noonu.
Defuma jënd jàpp ma ku ma bloqué am na lu
Salaamaaleykum.
Topp ma kenn, dul
tax
Maaleykum salaam.
kan nga ngay profité, ma damaa mën a bind Rox daa wax ak man ngay duul.
Waaw, carrément na ngeen def.
Waa ñu ngi fi, xaaral kii moo wax ma jël ko, Rosa bu Rox. Waaw, ñu ngi fi sëñ bi.
Waa carrément na nga def, xam naa gëj nañ déggante bu yàgg. Man sama compte moo bloqué woon, mais Rox laa bëggoon waxal.
Yow la kan?
Man la prési.
Prési. Ok.
Man la prési Rox laa bëggoon waxal Rox.
Mu ngi lay dégg.
Rox ci barke sëñ Babacar, ci barke sëñ Babacar si Yàlla nga am jàmm.
Waa sëñ bi maa ngi lay dégg.
Man je xaw ma lan la.
Kii mu ngi jooy di.
Amiin.
Man xaw ma lan la, mais même
Ah.
man sama xol laa la teg.
Ndeysaan oh.
Man j'ai 44 ans, duma xale.
Déggal lool.
Mais sa voix bi xam naa ni nit ku baax nga. Man duma nit ku ñàkk fayda, damay dem liggéey nii sama bureau, mais dama lay wax
Dëgg la.
Ndeysaan.
rek fi nga toll di wax, man lii c'est un rêve.
Yàlla ndeysaan.
Su ma mënoon def appel vidéo def, mais awma en fait le nombre d'abonnés, c'est pour cela je peux pas mettre l'appel vidéo. Mais Tata Rema moom yàgg naa dugg ci ay live am, yàgg na quoi, c'est que dama changé. Mais soxna si di wax Rox, franchement man Sidi sama xarit la, dama doon bëgg a wax sax pour mu wutal ma sa numéro, te su ma ko gisee dinaa ko wax.
Ndeysaan.
Te moom Sidi Diop boo ko laajee prési dina la wax ne xam na ma bu baax. Mais Rox booy buy wax, même su ma même jour bi ma divorcé, Rox moo ma defal.
Dëgg la.
Su ma déggee baatam damay nekk.
Ndeysaan.
Te maa ngi lay ñaanal nag, te parce que man sama maam borom ñaan la woon, mais man boo doxuma ci ñaan parce que damay liggéey ci enseignement laa nekk.
Ndeysaan.
Tey dama am mooy sama jour bi gën a kawe.
Ndeysaan.
Te parce que man lu ma yëg xam naa ko, ñun suñu famille dañuy yëg nit, ñun nit duñ ko xoolee ci jikko, ci solin wala ci dara. Waaye ngeen baal ma, du débat bi, mais man je tenais à parler à cette dame. Loolu mooy sama rêve. Man sama rêve tey suñ ma joxoon milliard ak wax ak Rox, wax ak Rox moo ma gënal fuuf pour Sénégalais yi xam ne ndaw soxna si ku baax la.
Ndeysaan.
Man damay dégg ay waxam, damay dégg ay waxam, voix bi c'est extraordinaire. Man voix bi c'est extraordinaire, dafay yëgle di digle, lu mu wax dëgg la. C'est-à-dire c'est des femmes yoo xamante ni duñu même moom buy wax ci boppam sax day wax dëgg, moom jikkoom ci boppam lay wax. Nëpp ku nëbbalul boppam doo nëbbal kenn.
Billaay li muy wax moo nekk si moom de billaay.
Tu vois ce que je veux dire?
Mhm.
Donc man maa ngi lay ñaanal bu ragal dara. Man xam naa ni jàmm rek ngay am.
Dëgg la.
Man maa lay man chaque jour maa lay defal ay salaatu fatiha. Man sama yoonu kenn nekku ci pour nga xam franchement.
Ndeysaan. Waay jërëjëf frère.
Waaw, pour te dire franchement, man Pikine laa juddoo, Guy Fatou Mayga. Kon man xam nga man ci gëbla bi laa bokk. Man Guy Fatou Mayga laa juddoo, màggeewuma fa nag, mais fa laa juddoo.
Dëgg la.
Ñetti mbaar yooyu yëpp man fa laa juddoo, tu comprends? Donc on est dans le même fief. Mais nag wa man ma wax la benn wax, man xaw ma lan la. Man su ma la jot woon nii du ma liggéey de. Xaw ma nag ku neex ku mu neex na nga ko interpréter nu mu la neexee.
Déet waay.
Non, c'est vrai, parce que tey je tenais à te parler.
Non, bëgg dafa foor, bëgg billaay bëgg dafa foor.
Donc man Tata Rema moom xam naa ko bu yàgg, mais yow moom musuma dugg sa live, mais parce que dama lay déglu bu baax a baax baax. Wax dëgg Yàlla bugguma sax wax ñi am neneen luñ koy kiwee, mais dama ne maa ngi leen di ñaanal yéen ñëpp.
Dëgg la.
Mais yow ku baax, man su ma waxee nit ku baax la rek ku baax, parce que man dafa am ñu bari ñoo xamante ni xam naa leen fii ci dëkk bi, te xam lu bari nag noppi.
Ndeysaan.
Mais li ngay wax Na nga koy waxee ak ni ngay expliquer lépp lépp lépp, man gëm naa ni dëgg la. Man fii ku fi jóg ci combat ci yow, du ma la xas, du ma la saaga, mais nag am naa samay salaatu fatiha, am naa samay bagage yoo xamante ne dama lay ñaanal. Xaw ma noo sant, xaw ma noo tudd, mais Yàlla xam na ni nga tudd, Yàlla xam na ni nga sant. Na nit ñi sax di bàyyi en passant noo tudd, jox ma sa turu yaay. Gis nga ku lay ñaanal na la ñaanal, Yàlla xam na moom kan ngay waxal. Parce que même astafirullah boo koy wér, jarul ngay yuuxu ci kaw, boo ko defee sa xol rek, Yàlla xam na ni lii ngay wér. Léegi ñu débat bi, Rox, débat bi, xam nga ni liggéey yooyu Tata Rema di wax ñuy sëf nit, xam nga ni fan lay commencer? Sama doom bugguma sa doom gën sama doom. Ñun ci làkkat yi loolu moo fa am. Sa propre maam wala sa propre nijaay moo lay téye parce que beneen doomam, ñu ne nguur gi ci doom bi la nekk wala nele, ñu jël keleen ki liggéey ko, liggéey ko. Te léegi nu ñuy liggéeyee nit ñun, lu tax nit ñi dinaan liggéey amul ba dañ leen liggéeyul? Xam nga nan la ñuy liggéeyee nit? Même nit bu nekkee Espagne, dañuy dem gis waxanteeg jinne bu bon bi, waxanteeg seytaane bi, mu ne leen jox leen ma nag, ñu jox seytaane bi nag. Seytaane yi ñoom duñ jël visa de, jinne yi ay ngelaw lañ, dañuy dem ba Espagne fekk la fi nga nekk, dugg la, def loola loo bëggul def, di la ko def loo chaque jour. Ndax ñoom buñ leen amee seen sarax rek, am nañ lu nga xamante ni moom lañ mun a def. Ñoom amuñu visa de, na nit ñi bàyyi xel. Sa numéro oto sax mun nañu ko jox. Moo gis nga, moo tax ngay gis ay oto di këpp nii ak deli. Jinne yi ay saay-saay lañ. Sëriñ si, jinne yi la ñuy booleeg nit ne ko dama nga fekk ko Espagne fu mu nekk ci diineem, nga changé loo ko. Moo tax des fois ñu naan nit ki dafa dikkale, dafa jékki-jékki rek mel ni du moom. Am na nit ñu bari li Tata Rema di wax, dañ leen a wax dama nga rey nit, waaye nit kooku golo lañ koy jàppee. Bu reyee nit kooku ba pare, mu xam ne def na erreur, musiba naaru na. Donc na nit ñi bàyyi xel. Looy ñaan, ñaanal ko sa bopp, bul dem ci sëriñ. Looy ñaan, defal ko sa bopp, lépp a ngi ci diine bi. Fa la xeeg naa si ayatul kursiw bala ngay génn, bala ngay tëdd, léemul léemul, parce que gars yi bala ñu lay ñaanal, yow la ñuy njëkk a téye d'abord ba jël sa alal yépp ba pare door lay commencer di ñaanal. D'abord dañ lay maîtriser ba luñ la wax yow nga def ko ba pare bala ñuy lay jublu ci di la ñaanal. Donc man loolu laa amoon li ma wax. Rox, je t'aime fort, je t'aime beaucoup, je t'aime fort. Yaa ngi dégg kilifa bii nga wax nii moom nga defal vidéo bi noonu, kii bi ba waajuram génn, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Man xam nga bu ma ko xamul it xam naa Buuba, bu ma ko xamul it tamit xam naa Birane, xam naa doomam tamit Abdoulaye Saint-Louis. Donc man kiiwuma, xëy na bu demoon ba jamono dem di nga xam. Bés booy ñëw Sénégal moom convoi lañ lay defal te dara dara du la ci fekk. Ñu ngi lay xaar fii ci jàmm. Tata Rema, Yàlla nga am jàmm. Tata Rema, Rox laa lay xoolee, yow Rox daal xaw ma lan la, mais dafa mel ni da ngeen bokk ndey ak baay.
Ñoo bokk ndey ak baay, xay yëgoo leen ko woon.
Ku gisul kii, ku gisul kii gis na kee, ku déggul kii dégg na kee. Boo déggee Tata Rema lu muy wax sax, des fois day jëlal Rox part ci suuf, te yow boo xamul, doo nekkul nandite, doo xam nag daf day bëgg a jël xeex bi moome ko, àngu ko, dox ko ba mu jeex, ndax moom tamit dolliwul dara ginnaaw, amul benn ragal ba muy def boo ko xoolee.
Sama mag la, ñoo bokk
Ay de parce que yéen, parce que Rox ñëwul ci, siwul ci saaga, siwul ci lépp. Ñëpp dañ ko doon xool, da doon fecc façon fecc nii, xam nga, pour wane ni ñun nekk nañu Europe, mais ba tey ñu ngi Sénégal. Jàngat boobu laa am. Ñun nekk nañu Europe, waaye ba tey ñu ngi ci ak suñu pas de danse yi ñu doon fecc Pikine ak yooyu yëpp, ëppale woo leen ñu dara, wanewuñ leen ni tamit ñu ngi Allemagne. Yéen yéenay sénégalais yi tukki te xeebu leen sénégalais yi, yéenay sénégalais yi tukki te génnu leen xeet, yéenay sénégalais yi tukki te déraciné wu leen. Yéen a ngi def seen racine di nekk foofu, di déglu Youssou Ndour, di déglu Pape Diouf, di déglu lu ne. Loolu tamit jàngat la, parce que fii gars yi bu ñu ñëwee naan la, c'est-à-dire il fait chaud, yéen fii dafa bëri yoo douche baa ngi xeeñ, waaye yéen yaay ceebu keccax ngeen togg. Nañu bàyyi loolu, ñu xam ne que ni même boo tukkee yàgg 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 yàgg, li ko gars yi di waxee, Pikine ngay fanaan. Merci, jërëjëf.
Ok, merci président, am na solo.
Rox, man abonné naa ci yow bu yàgg, dégg nga, incha Allah. Merci beaucoup.
Nee na maam Rema namm naa la, maa la raw.
Merci, jërë ngeen jëf.
Ok, merci, am na solo.
Ma de vraiment sama micro bi laa doon ubbi ñekkate dama coupé.
Daa tëb.
Waa sëñ bi, ay waay, merci beaucoup, kontaan naa.
Billaay Rox nag gars yi dañ la bëgg de.
Kontaan naa, am na solo.
Tata Binta ngi nii. Rox, gars yi dañ laa bëgg nag. Billaay.
Billaay yow sénégalais yi, barki yonent bi, am na ñu baax di doomaraam yi may saaga, am na ci ñoo xam ne noonu lañ ma bëggee di. Ñëpp yamuñu, am na ci ñu baax de. Ñi mu amee ñu téegal seen ndey loolu la amee ñu baax.
Kii de ba mu jooyee damaa
Alhamdulilah.
Vraiment xaaral ma tëj tuuti, xaaral ma tëj ba génn ci biir bi.
Waa ok.
Salaamaaleykum Tata Rox, j'espère que yaa ngi may dégg. En fait, li ma bëgg a wax fii mooy ñun genre duñu sa live duñ ko mën a seetaan. Buñ si duggee dañ naan dañu bloqué, mais dañuy mën a dugg sa compte seetaan say vidéo. Noonu la ñuy bloqué loolu, ça veut dire que dañu bloqué Tata Rema voilà.
Tata Rema, waa maa lay dégg, waa man maa la bloqué.
Non, en fait Rox dañuy gis, non man Rox defuma par exemple lu tax mu bloqué ma, mais ñu bu ñu gisee live.
Débat bi du bloqué, bind ko ci commentaire yi, dinañ la ko liiral. Gis nga, xam nga yéen.
Waa kii lu muy vraiment bàyyil jël bi nga jël ñi nga xam rek ñu continuer débat Waaw, sinon ñi dañuy jaxase fii.
Man ñi nga xam laa jël, xam nga yéen. Yéen Xam nga li ñuy waxatee ngi nii, lii moo tax Rox di daw laay fi sax du bëgg sax dugg ci ay nitam. Billaahi Rox day bëgg de, saa bu ñu taalee day bëgg a ñëw kaf ak ñun, reetaan ak ñun, mais yaa ngi insisté yow jël nañ la.
Yow vraiment doo continuer sa débat vraiment. Man xoolal ni ma leen koy waxee rek, nee naa leen man caga laa.
Ah
Xam nga caga moom tubaari kàlla dara safu ko, comme ni ma leen wax rek.
moo waay.
Man xoolal mënuñu maa déstabiliser, mënuñu maa frustré. Man ñu fekk ma sama live, fekk ma beneen live laa yemale.
Non billaahi yéen a ngi def demande fees fi dell dell dell.
Léegi vraiment dama lay wax leen.
Su ma leen mayee chance sax maa ngi foog ne comme président la may leen chance, ñii naa ma jëlal kii wala jëlal kee, mais amul yéen xaaral tëj xaaral.
Xoolal bloqué ci boppam, bloqué ci boppam moo metti. Man damay toj sa cott ndey, bloqué la normal nga tàppe tubaarikàlla Rox la chancelière.
Bloqué dafa métti moom.
Hi, wie geht's? Good. Tubaarikàlla vraiment xaaral ma taal sama caméra, maa ngi jonga ma ci suba gi nii yow.
Xaaral laay lay la lu taalal gaaw.
Luy loolu vraiment jël ma.
Laay lay la lu ah waa
Vraiment maa ngi jonga ma ci suba gi nii.
Rox xale dina la di nga jàpp coppati ci mbedd bi de.
Luy lii?
Waa Rox li nga say si lii la di waa périg bi nag rosa bi wane waatal wane waatal sa bopp.
Non lii kenn mësu koo gis. Maa ngi jonga ma ci suba gi.
Non man lunette yi ñoo may
Laay lay la lu xoolal veste bi
Jëlal lii.
lunette yi.
Jëlal sama saabu Versace vraiment.
Rox man am na sa Rox ñaaf.
Jëlal samay daal.
Waaw sama lunette yi koy jéem duñu benn.
Laay lay la lu wuy ma Rox marque nga laal de, wuy ma marque nga laal, wuy ma waxuma la Rox.
Matinal matinal.
Rox ba xolal am na sa veste boo xam ne waaye man maa la ëpp loolay wax ji damay ragal dugal loxo yi mu xotteeku.
Aw ma sax seen temps. Bloqué rek. Ah.
Sa veste bi boobu laa bëggoon waaye xam nga luy problème bi duma koy dugal loxo loxo laay dugal mu xotteeku, sama loxo yi daa rëy.
Waa ba pare vraiment xam nga lu ma def, zipp laa def.
Laay lay la lu fils de Mamita moo la jox loolu.
Classé cuir. Déggal loolu. Merci beaucoup sister Mamita.
Suñu waaju baax ji.
C'est que xam nga lan mooy problème bi vraiment?
Merci fils de Mamita.
Dañ lay saaga foog na yow mënoo leen a bloqué wala dara.
Waaw.
Man nag wutuma compte un million.
Billaay billaay non
Yow vraiment xam nga ne sama compte bii boobu ba tey waroon naa mën a weesu ay trois cent ci ay quatre cent.
billaay dëgg la ay billaay dëgg la wóor na Yàlla.
Ñu bëri dañ koy wax, mais su ma defoon ni ñoom ma bañ a bloqué kon maa ngi ci ay 1 million, 2 millions. Mais man ñëw ma ci TikTok bi pour ay abonné wala vue.
Billaay
Même su ma amee ñett ñoo xamante ne dañ may bëgg moo ma gën a doomaraam yoo xam dañuy ñëw sa live seetaan la, buñ daggee sa live ñu dem di la saaga. Maa leen di bloqué, te bloqué dafa metti ci xol.
billaay
Mais day tàppe doo xam li xew, da ngay toog xaar sa bopp ci dagg-dagg yi.
waa metti moom.
Bëggoo ma bu ma seetaan dama sa yoon, c'est tout.
Billaay
Mais lan la?
kase
Mais léegi ay faux compte la ñuy defar nanga man da ngay saaga ba suba duma la faale. Kuñ doon aj fii 8 heures ci suba di la saaga ba 21 heures, kooku defe naa ne yow mi boo ñëwee di ko saaga ci ay seconde, ah loolu noonu du ko wàññi dara, moo gën.
billaay
Mu ngi noonu, loolu kese la. Waaw vraiment xaaral ma tëj tuuti.
waaw.
Egg naa ci banof bi léegi, ma eggee ci banof.
Ok.
Vraiment na ngeen def?
Tata Binta ñu ngi fi ziyaar nañ la.
Ça va, Yéen a ngi ci jàmm?
Ñu ngi si jàmm bu baax. Yow na yaay si jàmm.
Lan mooy set?
Tata Tata Binta Ndiaye namm naa la ci loo nekk.
Waaw, ça va.
Tata
Maa leen raw.
Dama changé sama tur bi man la Rama.
Binta Njaay dëkk localité Binta Njaay dëkk localité.
Ma ne ko maa leen raw yéen.
Yaa ngi si jàmm.
Carrément carrément damay ubbi parce que kii nga yéegal kii sama mag la.
Ah waaw Ah Tata Binta mi
Wa ah lan?
ndeysaan.
Kii mooy Binta Njaay, sama waa ji, sama mag.
Guten Morgen princesse. Billaay ndeysaan.
Ay xajam sax yóbbu na leen France. Ñi mu yóbbu Europe tey ay mindaanam ak ay xajam ak ku nekk yóbbu na la France.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Tubaari sàll ba muy rëkk Benn xale rëkkul ba muy am kër en face. pied dans l'eau.
Day jooy de Day jooy de, dafa gaaw jooy, day jooy de.
Mbuur déedéet kaay Europe de àll bi, c'est que TikTok bi c'est mélangé mélangé, dañuy jël nit ñi di leen jaxase.
Billaay, dëgg la de.
Mais gis nga kii ku ko yeb da nga koo fekk muy nelaw. Kii ba muy jël ay xajam ak ay mbindaanam di leen yóbbu France, booba visa jafe na. Mu nekk nit ku baax, nit koo xamante ne moom mën naa ne xam na sama yaay, ndax parce que da doon ñëw sama kër maam. Moom xam na sama famille yëpp. Mu nekk nag nit ku baax.
T'inquiète Rox, t'inquiète, sa yaay daf ma daan uuf di ma Nabb nabbal.
Yàlla na Yàlla lafal cat.
T'inquiète, yow da nga xamul ni ma meloon ak sa yaay moo tax, mais bu ñu wax loolu, nañ bàyyi waxu famille bi. Nañ Si ñun.
Ñu bàyyi noonu. Waaw, maa ngi lay nuyu bu baax, maa ngi tëj sama micro.
Maa ngi lay delloo.
Ndeysaan. Tata Binta daa baax de yam billaay.
Parce que TikTok bi, boo fi waxee famille rek, dañuy topp sa famille, commencé xam nga di tudd sa famille, seen yoon nekku ci.
Wàccee boppam
Ñun lañu joteel. TikTok bi ñoo war a bàyyi ku ñu joteel di taf sa yaay, sa papa, say doom. Yow yaa ma saaga rema, yow laay taf sa photo.
Billaay.
Nañ bàyyi yooyu. Moo tax léegi kenn nangootu la wax sa famille wala nga génne sa famille wala nga def sax say photo famille si sa kii. Loolu tamit mitti na, nañ bàyyi yooyu.
Amul fitam de, kenn amul fitam de, surtout mais tamit am na ñoo xamante ne seen photo famille seeni nit ñoo koy génnee, am na ñoo xamante ne seen photo famille ñoom ñoo koy dugal, te xam nga am na ñoo xamante ne tey jii nii.
Am na ñu nekk Sénégal, comme par exemple ku ma bañ am ku ma joteel ci TikTok bi, mu dem dox su kii yépp yónnee ko ki ma joteel, loolu la ñuy def.
Merci beaucoup.
Mais garaawul, ñoom munuñu, Yàlla mun.
Wallaay.
Eggaleel sa débat, loo doon débat?
Débat bi daal mooy xale yi nga xamante ne ñu ngi ci Europe gi, seen famille di leen
Ay yow bàyyi ma suñu côté bi ma nekkee, côté Suisse bi, bàyyi ma, bàyyi ma li ngay wax. Suñu samay nit ñu bari ñi ngi yàqu ci biir chaque jour.
Baax na.
Damay jooy. Chaque jour damay jooy parce que ñëw ba ci Europe gi, bàyyi sa ndey, bàyyi sa baay, xamoo fa nga jóge ak lan moo tax nga ñëw ci Europe gi, nga topp tubaab yi, topp seen yu bon yi ñuy jël ba détruire si sa bopp, munatoo dem, sa njaboota nga Afrique di la xaar.
Baax na.
Non, c'est triste, hein?
Billaay.
C'est triste.
Non, c'est triste, yow Tata Binta.
Am na ñu nekk ci taatu gaar yeeg fu ne fi mu nekk taatu gaar yi.
Wala nga tabax sa kër tabax sa kër non ñi Non, ñi nekk Europe sonn nañ.
Taatu gaar yi, suñu sëru sénégalais yu bëree ngi ci taatu gaar yi toog di lox.
Billaay.
Man nag tudduma turu kenn parce que bëgguma tooñ.
Non, moom kay tuddoo turu kenn, wax dëgg fa Yàlla dañuy wax.
Def naa lu bari pour génne ci quelques personnes, mais da nga leen ciy dimbali ba ñu nekk ci, da nga leen di jël indi leen sa kër. Man dama daan jël dem wër leen ba jot leen, jàpp indi sama kër. Su ma ñëwee tée la di la toggal, damay war a togg ceebu jën sax, nga ne ma mbaxal nga bëgg, ma changé toggal la mbaxal, nga sangu ba set di lekk, ma tée la di raxasal la sa deret bi. Man xam naa ni ñuy raxase deret ba mu set, ma defal la ba nga bàyyi affaire bi. Mais boo génnee sori ma une semaine, bu ma la gisaatee du ma la bëgg. Billaahi, man mun naa raxas deret bi ba mu set, xam naa niñ koy defee, maa koy defar jox la nga naan.
Ah, mooy alcool bi.
Non, bu yu weex yi, bu weex bi.
Ah, bu weex bi, buñ ko jëlee niñ koy raxasee.
Ni muy yàqe seen deret bi noonu, man xam naa ni ñuy def li ngay jël ba sa deret bi raxasu ba set wicc.
Ndeysaan.
Maa ko daan defar jox leen, defaral leen, te lu naturel la, lu naturel la, loo xamante ne du dara, lii rek nga koy defaree, persil ak laurier.
Man de war nga ma koo wax, man kon man koy defar def ko ci biteel di su ma demee ci gaar ba di leen ko may, ñu fonne jus la ku ko ci naan sa bopp bi.
Persil la ak laurier, buñ ko naanee day dindi lépp, day raxas sa deret bi ba mu set, defaat ko deret bu bees tàkk. Danga koy baxal ba mu kii, nga segg ko. Boo ko seggee, nga def ko ci butéelu Evian, def ko sa frigo. Soo xëyee nga naan kaas, ngoon nga naan kaas balaa ngay tëdd.
Pour ñuy jël bu weex bi.
Ak ñépp, képp ku bëgg a raxas sa deret.
Même su fekkee da nga bëgg a raxas sa deret normal rek.
Ma ne la man mii di wax ak yow dama koy naan. Maa ngi nii ci kanam laay dem ci marché bi jëndaat laurier bu fere persil.
Persil ak laurier Kase.
Moom dong ngay jël, nga baxal ko ba mu ñor, nga segg ko, def sa butéelu Evian, dugal sa frigo. Soo xëyee naan, même bu fekkee ne say règle daa tëju, Même bu fekkee ne danga daan am doom, dem ba munatoo am doom, sa trompe yi bouché, lépp lay dindi. Man maa la ko wax.
Ta Binta, insistel foofu, nit ñi xam lan la, ñëpp jëriñu si.
Te
Ma ne la jigéen boo xamante ne danga daan am doom, nga dem ba munatoo am doom, jëlal ma persil bi nga baxal ko ak laurier ba mu ñor xomm, nga segg ko def ci sa butéelu Evian, dugal ci sa frigo. Boo xëyee suba teel, balaa ngay naan dara, naanal ma kaas, ngoon nga naan kaas.
Léegi quantité bi nu muy toll?
Kaas rek ngay defar, kaas rek.
Comme si laurier bi, ñaata feuille ngay jël ak ci persil bi tamit?
Amul fooy, da ngay cibb rek, yow yaay xool lu la doy, na saf.
Ok.
Du la def dara, laurier ak persil c'est naturel.
dindi ay trompe yu bouché.
Amoo benn risque, c'est naturel.
Nee nañ surtout persil bi.
Way, man maa ngi nii, dafa am benn paa tey la suñu marché bu mag bi ci kanam laay wàcc ay 11 heures, parce que 1h30 lay arrêté. Am na benn paa buy jaay foofu laurier frais frais frais, xob yi moom laay dem jënd sama ñett ñeenti takk denc sama kër, jënd sama persil ñaari takk teg benn bi, benn bi ma defar ko.
Ta Binta, am na kuy laajte, nee na pour ku kii ku comme ça kuy nàmpal.
Du ko def dara, du ko def dara, da koy saw, du daw biiram, du def dara, du ko def dara.
Keneen ki nee na ku mësul am doom nag.
Boo musul da ngay sëy.
Waaw, da koo demandé si commentaire yi, moom laa lay liiral nii.
Waa, moom na ko, moom moomu mi ngi may dégg, na ma wax ndax day sëy wala sëyut. Boo sëyul soxla woo doom, boo dee sëy nag nga wax ma.
Adams nee na ndax da yaa ngi sëy, nee na bu dee da ngay sëy nga wax ko. Ngoone nee na Tabinta nee na si bouteille Evian rek quantité d'eau bi da ngay def 1 litre xam naa wala 1 litre.
Non, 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 yow yaay xool bu la neexee nga teg marmite bu mag, baxal ko ba mu fees, boo paree segg ko, rempli say bouteille, dugal ci sa frigo. Dégg ngeen ma? Mais conserver ko toujours ci frigo bi mu bañ a forox.
Waa léegi kii nee na ndax persil plat wala persil frisé?
Persil bi ngeen di jël di ko dëbbe roof, moom ngay jël nga watt ko, nga dagg ko, nga dindi xob yi ba mu kii, nga boole.
Persil chinois bi bu sew bi.
Non, non, du persil chinois bi.
Persil bi ñuy dëbbe roof Sénégal, persil bi ñuy dëbbe roof Sénégal.
Mooy bu chinois bi, bu
Nee na day
Persil bi ñuy jëlee roof, maanaam persil normal, persil.
Dangay sëy.
Normal.
Waa, nee na day sëy, 8 ans de mariage.
Waa, jëlal loolu noonu nga naan ko pendant un mois, nga xool même bu dee say règle dafa bloqué, da ngay gis day génn ñuul kukku nag. Pour boo bu la commencé kum ci kii nga bañ a ragal, bu fekkee ne da say kii normalul woon, soo ko dee naan ba mu déclenché ko day ñuul kukk. Bu leen ragal côté boobu, ça veut dire que da lay raxas.
221 mu ne les médecins.
Waa Tata Binta.
Ah.
Tata Binta, xamoon nu ñuy def ba kii ba ménopause? Man damaa bëgg a ménopause.
Mun loolu Yàllaa koy def, munoo ko, munuma ko, xaw ma nuñ koy defee.
Ah, ok.
Soit boo buggee, boo demee sali ba nga xamante ne buggatoo am doom, dangay dem si boo fekkee ne danga ëmbaat, boo defee sa dernier accouchement nga wax ñi la rewle ñu këpp sa ànd bi, buñ ko këppee dootoo am doom.
Non, man def naa ko, man coupé naa trompe bi, man coupé naa ko, mais bon.
Non, non, waxuma trompe bi, Waxuma sali, déglu ma.
Damay gis rek te man dañ ma nax.
Boo amee doom ba pare.
Expliqué, déggoo olof ba pare te doo déglu.
Soo amee doom ba pare, du am na lu ñuy génne ci sa biir bi, lu ñuy bës génne ko mu génn.
Ah, mooy àndaale bi, waaw.
Waa, àndaale boobu, xam nga bu nekkee ne danga bëgg jigéen continuer di am doom, boo koy suul doo ko këpp. Mais su fekkee ne ku jigéen ki dafa bëggatu la am doom, da ngay këpp ànd bi, danga koy këpp boo koy suul.
Waaw.
Tàllal loxo, xanaa dafa bëgg ma jël ko.
Soo ko këppee dootoo am doom, c'est fini pour yow. Jarul ngay opérer di dagg fenn parce que opération bi mun ànd bi, ànd bi.
Non.
Placenta bi.
Placenta bi.
Waaw.
Wasine.
Mais Tata Binta, man
Waaw, loolu
Tata Binta, xale yi nee na nga wax leen astuce yi.
man loolu xam naa ko. Man li ngay wax nii xam naa ko, mais problème c'est que Man fu ne man fii laa defee couper le trompe bi, coupé naa trompe bi, mais man dañ ma waxoon ne du ma gisati régal affaire bi, ma sawar si bi bugga de, mais ay duul la. Man maa ngi continuer gis samay régal te man du ma amati doom, man buggatuma amati doom, man tëj naa sama biir bi.
Salaamaaleykum.
Waaw, léegi salaamaaleykum, léegi Sali.
Trompe yi boo ko dindee.
Naa.
Léegi Sali, yow sa problème neex naa réglé quoi.
Waaw.
Waaw, léegi ki wax noonu su doo may tuuti.
Ñaari nit ñooy wax de.
Kan mooy wax?
Voilà.
Grand Lamine, ñaari nit ñooy wax.
Voilà, léegi
Non, man fay naa sama micro.
Léegi yow sa problème.
Waa léegi
Ñaari góor ñooy wax.
Ok, yow sa problème.
Grand Lamine ak beneen góor.
Ok, yow léegi yow, waaw, mën naa wax léegi yow sa problème neex naa réglé. Soit ñaari objection moo am: soit da ngay def pilule bi wala nga def piqûre bi. Piqûre bi soo ko defee dootoo gisati règle.
Ah Lamine, loo ci xam? Ay Lamine, loo ci xam?
Si.
Mais je suis marié aussi.
Lamine, da ngay gis règle.
Non, dafal Non, dafal nank yaay booy bu ma.
Lamine.
Xaaral, ban piqûre, ban piqûre?
Non, attends.
Mooy pikiiru pikiiru stérile bi la, kii bi lay wax, planil bi.
Attends. Waaw, da nga may Waaw, da nga may déglu, da nga may déglu, da nga may déglu ma wax. Parce que aussi tamit maanaam man toujours su ma yéegee si live rek du ma wax loo xam ne fekkeewu ma ko, du ma la dégg naa de, du ma lu ma teg sama bët laay wax. Je suis marié 10 ans. Su ma jabar maanaam tey maanaam jamono yi mu buggulee am doom plus bi lef 5 ans. Yaa ngi may déglu baax li ma la wax, gisul règle, ëmbul, deful dara. Bu mu ko bëggee dindi dafa dem gars yi, maanaam gars yi dindi, maanaam gars yi dindi pilule bi si biir yaramam. Gars yi dindi ko, maanaam trois asafurla 7 mois lañ si teg mu tombé enceinte. Kon li may wax xam naa ko, copine ba ni may waxee yow nii, maanaam loolu mi ngi si moom, mënatul a gis règle parce que da koo def. Man li may wax nii question ma ñëw ma pour jokko leen jokko ma man may wax li nga xam ne rek comme parce que dafa wax léegi nii rek ma am si xam-xam te en tant que sœur ma di ko blanché aussi tamit yow li nga wax si Aussi tamit yow li nga wax si kii bi nu ñu koy waxtee, comment dire que pébrique bu kii boobu ngay wax noonu, nu ñu koy waxtee, xobu kii bi nu ñu koy waxatee, comment dire que laurier bi ak loolu noonu
Man suma problème, xaar ma wax.
Persil wala
laurier, voilà, loolu moom day faj lépp. Gis nga laurier, maanaam sénégalais ñoo xamul valeur am ak maanaam ak moringa bi ñuy wax mooy xobu saab-saab, maanaam loolu yëpp day faj ay doomu aadama. Laurier moom lépp lu mu faj amul. Laurier day dindi cat, di maanaam di faj lu nekk si biir yaram, di faj li xam ne si biti yaram la nekk. Lépp li nga fi wax moom si ñaar yooyu moom en 100% dëgg la. Loolu day faj lépp, lay faj, day raxas deret.
Même nebedaay boobu ngay wax noonu sama frère.
Nebedaay tam day raxas deret.
Nebedaay même bu dul deret bi, am na benn gel bu marié woon temps yële ci kaw TikTok bi, mais jëkkër ji gémmiñ gi comme foos, xale bu jigéen bi munta jàkkaarloo ak jëkkër ji. Ñu yëg ci kaw panel bi laajte, ma jox leen benn astuce muy moringa boobu. Boo ko jëlee nga baxal ko nga naan ko, képp ko am mauvaise haleine ak biir buy funki, biir buy def ay ballonné, boo jëlee moringa boobu nga baxal ndox bu tàng ba mu bax, nga jël kudd bu ndaw bu café, dalay daw sa biir nag. Déglu leen ma bu baax. Nga jël kudd bu café.
Léegi man am naa ko fii, mais kuy nàmpal nag mën na ko jël, am naa ko.
Gis nga yaay booy, li ngay wax nii ah.
Ay waay.
Dooma may ma may ma eggali li may wax rek après nga eggali.
Barki Salaatul Faatiha dëgg la. Waaw.
Xaaral mu yeggale.
Gis nga boo ko jëlee nga jël kudd bu ndaw.
Waaw.
Nga tibb ci nebedaay bi, mais bu mu fees ba chargé, sinon nim lay lancé day mitti, da nga koy yamale. Nga jël ko nga def Non, doo ko baxal, déglu ma.
Maanaam da nga koy baxal baxal bu bari, da ngay jël xob bu bari. Baxal wala Kuy nàmpal mën na ko jël, man am naa ko fi, mën naa ko defar.
Déglu ma, doo ko baxal. Loolu nag damay ragal est-ce que du daw biiru xale bi. Waaw, parce que day daw sa biir yow, damay ragal mu daw biiru xale bi.
Ok.
Waaye man loolu xawma parce que musuma ko kii nàmpal.
Waaw, léegi bàyyi ma Bàyyi la nga continuer si astuce yi, waa continuer.
Léegi mu ne moringa bi, ku ci am mauvaise haleine wala ballonnement wala nga gis ne da ngay génne air rek, jëlal ma moringa bi, nga jël kuddu bu ndaw nga cibbu ci, bu mu fees ba chargé na yam rek, nga def ko ci kaas, nga tàngal ndox ci sa buyuwaar, nga sotti ci ba yow ni nga ko bëgge, nga yëngal, nga bàyyi ba mu sedd ci kawam, nga jël ko nga naan ko, nga tëdd nelaw. Guddi gi nag nga koy def, nga tëdd nelaw, 6 heures dina la yee. Képp ku ci am mauvaise haleine ak yooyu ak seere yooyu yépp, moringa daf koy génne. Képp koo xamante ne aussi danga am yaram bëgg a wàññeeku, bëgg a jeex, jëlal ma dunjeer ak citron vert nga def ko jus. Jus bi nag bu mu yolom.
Soo xëyee la matin jeûne, naanal ma benn kaas, ngoon nga naan benn kaas. Boo ko defee 2 semaines, da ngay gis sa yaram bi yépp graisse gépp ay dañ. Pare naa, kuy wax na wax.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Yéen man dimbale leen ma, dimbale leen ma ma bàyyi kii waay.
Ça va maman? Maman, daa am lu ma lay laaj rek, mën naa laajte?
Régal man Bugguma régal, dimbale leen ma ma mini
Maman, dafa am lu ma lay laaj rek, mën naa laajte?
Ay ca, tëj naa sama micro pour ngeen wax question ngeen.
Maman, ça va, yaay si jàmm?
Laaj.
Man bu ma sëyee ba léegi am naa doom, mais dafa am naa dafa def 7 ans après, mais depuis loolu ëmbaatuma, te sama jëkkër ñëw na ñaari yoon.
Waa léegi mooy sa trompe yi ñoo bouché. Da ngay jël laurier bi ak persil bi nga baxal ko.
Waaw.
Boo ko baxalee ba mu ñor, bu dee am nga frigo nga segg ko, bu dee ñaari butéelu Evian nga ci génne, yaa xam looy def ci kii bi na, mais na saf.
D'accord, da ngay def laurier, après nga def persil bi ñuy roofee.
Waa, persil bi ñuy roofe boo ko toggee boo pare ah.
Danga koy dagg wala doo ko dagg? Da nga koy dagg wala doo ko dagg? Noonu nga koy bàyyi, da ngay witt rek dindi kii yi.
Non, da nga koy wat, da nga koy wat, da ngay dindi, voilà, da nga koy wat.
Waaw, da nga koy dindi, da nga koy dindi comme
Soo ko wattee ba pare nga raxas ko ba mu set wicc.
D'accord.
Nga def sa ndox, nga teg ko ci marmite bi, nga baxal ko. Boo ko baxalee ba mu ñor, nga segg ko. Soo ko seggee ba pare, nga jël say butéelu Evian, nga xool nu mu toll, nga sol ko ci. Boo yeewoo suba teel, balaa ngay lekk dara, nga jël kaas nga naan.
Mais man nga ko tàngal avant ngay naan?
Ngoon gi balaa nga Ah.
Mën nga ko tàngal avant ngay naan, si que si frigo bi lay ne?
Bu yaax, ñun fii Europe am nañ micro-ondes. Sénégal boo amul micro-ondes nga tàngale ko noo
Ok, am na chauffe-eau, am na chauffe-eau.
Voilà, léegi da ngay wut, da nga koy tàngal, da ngay def si marmite bu la neexee, nga natt kaas bi nga tàngal.
Nga tàngal, d'accord, nga naan.
Waa, nga naan, mais na njëkk si sa biir bi.
D'accord, amul problème, man moom sama doom bi am na 7 ans.
Même su fekkee ne sa trompe yi dafa kii yoon, del xool say règle yi nga gis, yi nga mujjee gis, del xool, day ñuul, day ñuul.
D'accord, parce que man dama sëy 6 ans, mais avant may am doom defoon naa benn rajo bi nga xamante ne maa ngi ko defee woon Camp Thiaroye boobu, trompe yi bouché lay dindi, mais dama ko dindi quelque part rek, après ma ëmb. Mais sama doom bi instant bi am na 7 ans.
Xam naa li ma la wax, sa trompe yi ñoo bouché parce que dangaa gëj a am doom.
D'accord, loolu la kañ.
Loolu rek la. Boo ko defee léegi di nga yëgaat ci kaw laayi fukki bi, di nga ma wax ne c'est bon.
Ok, merci. Amul problème, sama jëkkër sax nekku fi.
Yàlla na la ci Yàlla di ma ne ko yàlla na la ci Yàlla dimbali, jàppale la.
Amin, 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 dinaa ko def, dinaa ko def, incha Allah.
Ok Maymuna, merci beaucoup.
Ok, parce que damaa bëggoon dem ci gynéco nii sax, moo tax après ma gis live bi. Ma ne xaaral ma yéeg.
Jaru ko. Jaru ko, defal loolu ma la wax, même noonu nga gisee say règle mun nga ko naan.
Amul problème, merci, loolu rek laa doon laajte.
Jaru ko.
Jërëjëf, maa ngi ci live bi maa
Te ngeen moytu planning yi, planning yi moo leen di def fi problème yooyu yëpp. Moytu leen planning familial yi, day boucher. Tubaab yi li tax mu génne ko pour arrêter ñu, pour duñu jur la. Planning dafa risqué, muy péridurale, muy stérilet, muy kii nuñ koy waxati, bérin bi ak piqûre bi, comprimé yooyu moo leen di indil problème yi ngeen di am, saignement yeeg mu du ngeen mun a amati doom ak di am biir yuy funkeek. Planning bi moo leen koy jox. Arrêté leen planning yi. Su ngeen demee ba bëggatu leen a am doom, bu ngeen dee tëdd ak seen borom kër yi, bu ñu waree egsi ñu génne ko, du ngeen biir. Su ngeen jugee si sensé ngeen dem raxasu.
Waaw. Waaw.
Ci sensé bu ngeen jugee rek si sensé demal ca duus ba nga toog nga jonkan.
Binta, kaay ma wax la, gis nga man. Waaw.
Raxas sa kanam ba mu set, nga bësu mu génn, doo biir, c'est naturel.
Ak am ak billahi, merci beaucoup Tata Binta. Billahi, yéen leen topp leen Tata Binta mii de.
Planning yi baaxul, moo leen di rey, moo leen di indil ay problème.
Léegi man damay waaj a tëj ah.
Léegi yow Tata Binta, xaar ma wax la nag man lu tax tubaab yi coupé suma trompe bi. Yaa ngi dégg, suma nooni ari sere leen. Gis nga man bonjour, def naa family plan bu dul family plan jinne du tax man damay biir, moo tax ñu coupé suma trompe bi. Suma doom bi mujj bi ñu ne ma boo coupé sa trompe bi dangay dee, ndaxte sa nen yi dafa bëri trompe bi dafa ëpp, il faut ñu coupé trompe bi. Yaa ngi dégg, nii lañ coupé suma trompe bi, voilà.
Am naa benn copine bu am naa benn copine bu nekk fii nii côté Suisse bi, moom it noonu lañ ko def.
Si 30 ans Family plan bu dul family plan jinne boo xalaat def naa ko Du tere man su ma ko defee damay biir.
Sali.
Sali, am naa benn copine.
Il faut ngeen dagga ko nag, ngeen dem taali live ngeen xasee ma ko. Macha Allah, Dawuma loolu.
Sali. Sali, déglu ma. Am naa benn copine boo xamante ne noonu nga def lañ ko def. Tubaab la doon sëyal, mu am ak moom ñeenti doom. Waa ji ne ko njur mi doy na, daal di ko yóbbu ñu opéré ko, dindi yi fi mu doon jure. Pareil am na fii nii fi ma dëkk, xam naa loolu. Loolu ça dépend parce que dafa am jigéen ñu Yàlla def ñu njaboot, am ñu njabootul, c'est ça. Allez, keneen na wax.
Waaw, léegi man li ma bëgg wax mooy léegi carrément
Lamine, baal ma Lamine.
Damay wàcc, man damay wàcc, sama pause jeex na, damay wax lii rek te carrément parce que dañoo dugg pour jàngale rek. Maanaam gis nga aussi tamit nebedaay bi ma maanaam nebedaay bi ma doon wax léegi sànq, dafa am ñoo xam ni seen biir baaxul, dafa gaaw a lâché. Bu fekkee dañ koy naan, maanaam journée bu ñu koy naan, journée boobu waruñoo génn seen kër. War a toog seen kër. Maanaam nebedaay bu fekkee tamit da nga ko bëgg a indi si Europe bi, bu la ko wutalee Sénégal, nañ ko bàyyi bu mu wow. Maanaam buñ ko bu woowee koŋ, gars yi def ko si colis, dugalal la ko, mën nga ko naan 5 ans du yàqu parce que du xomaat, parce que tooyul.
Mais da nga koy conserver ak verre. Verre boo ko defee fépp fuy plastique day yàqu.
Non, non. Non, c'est que da nga may bàyyi ma expliquer, yaay booy. Man li may wax dama ko dund, dama ko dund, dafa man daf maanaam ba léegi man dama ko ji sama kër, maanaam man maa ko souligner, damay joxe leeral rek.
Boo paree ma wax.
Voilà, merci beaucoup. Léegi maanaam ñu koy jël laay dimbali rek te Yàlla rek tax, jox leen maanaam li nga xam ne maanaam dan ma ko wax, ma gis ko. Boo ko bëgg, maanaam soo koy def tey si su ma nekkul suma kër mun naa la ko wan ni en live, mais soo koy def maanaam bu la ko wutalee Sénégal day tooy, ñu wow, maanaam ñu teg ko si naaj bu mu wow koŋ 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 koŋ, ñu dugalal la ko si colis mu ñëw, mën nga ko naan 5 ans du yàqu. Te booy maanaam bu fekkee sa biir dafa baaxul, boo koy naan bul génn parce que day lâché. Ñaareel bi mooy gis nga tey jii danoo yeb jigéen ñi rek, même góor su bëggut a am doom mën na dund ay bulam.
Sëñ bi, xoolal.
Waaw, non, man waxee ma bii de boobu, non, waxuma bii de, xob bi laa wax.
Xob bi la, xob bi moom la ñu jël nii, moom la ñu def sunguf, sunguf bi laa yor nii.
Waaye non, yow comprendre ma de, yaay booy, comprendre ma. Dama ne maanaam xob bi rek, comme que yow maanaam mixé wuñ ko, defuñu ko dara, xob bi noonu rek laa wax. Léegi comme ni ñu koy baxalee, man démb rek baxal naa si benn. Incha Allahu rabbi, bu maanaam bu totalement taalee live ngoon, ma fekk mu fekk ma kër ga, dinaa ko vidéo wan ko ko. War ki maanaam pour jàngale rek la, du ñuy jàngale rek. La nga wax fi yëpp dëgg la. La nga wax fi yëpp mention spéciale, li nga fi wax yëpp dëgg la. Te maanaam jàngal tamit day ànd ak leer la tuuti rek pour nit ki bu koy jël, maanaam tey mën na ko jël am rendez-vous génn, maanaam tolof tolof dal ko si yoon bi. Man foofu laay waxee, dama am ñoo xam seen biir baaxul, buñ ko man bu maanaam mën nañ ko jël samedi ak dimanche yoo xam ni duñu génn seen kër. Te aussi bu fekkee góor a koy jël dina la jox kattan, bu fekkee jigéen a koy jël maanaam dina la vider. Maanaam tey même jigéen ñi am biir ñi sax mën nañ di ko naan parce que da lay vider, day lakk sa graisse. Maanaam nebedaay dafa am solo si doomu aadama. Et aussi tamit comme ñaareel bi si wàllum maanaam jigéen ñi nga xam dañuy def planning, góor su bëggutul am doom mën na dindi ay bulam, su dindee ay bulam dootul amati doom. Bu fekkee nag bëgg nga yem nga sa jabar, bëgg nga ànd ak sa jabar toute sa vie, loolu moom xam naa ko si. Te aussi li ngeen fi wax yëpp mention spéciale, lu rafet la. Maa ngi jégalu bu baax a baax a baax et Tata Rema, yow di la souhaiter bonne journée, maa ngi si suuf. Voilà, loolu laa amoon lu ma bëggoon participer rek. Jërëjëf, waxtaan bi am na solo lool. Yow bu bàyyi sa yoon fi nga ko jàpp ni noonu la rek, boo ko bàyyee rek bàyyi nga lu sa yoon. Nit ku baax nga te man da je te respecte beaucoup et je t'estime beaucoup franchement, et di la ñaanal jàmm, di ko ñaanal waa kër gi yëpp. Jërë ngeen jëf.
Xale yi dañoo réew.
Jërëjëf, merci.
Nee na dama débat bi ñu waay lii yëpp ci débat la parce que garab yi tamit gars yi dañ koy soxla. Léegi nag hémorroïde, am na ku ma bind léegi, nee na ma laaj la hémorroïde.
Rema, baal ma, xaaral, xale yi ñu ngi laajte sànq ba tey astuce bi pour Tata Binta mu ñëwaat si pour ñu xam ko.
Parce que ay jigéen ñi tamit soxla nañ ko, góor ñi soxla nañ ko.
Jigéen ñi
Après ngeen may
Ban astuce la ñu soxla?
Bi nga doon wax sànq, affaire persil bi, am na xam naa ñu mujjee ñëw di ko laajtewaat, intéressé na leen trop pour nga wax leen nan lañ koy jëlee ak lan la ñuy def.
Persil bi ak laurier ngay jël, yow yaay xool quantité bi nga bëgg. Soo ko jëlee nga raxas leen, persil bi da nga koy watt nag, da ngay dindi feuille kii yi, feuille yi ak kii yi, sama olof bi ngeen baal ma, da ngeen koy watt. Léegi bu ngeen dindee séparé, comme booy dëbb roof rek ni ngay def roof bi noonu nga koy def, da nga koy séparé ak bâton yi. Soo paree nga boole ko ak laurier bi, nga raxas ko ba mu set.
Ñu ne ba xam góor mën na ko naan tamit pour nga waxaale
Ñépp mun na koo naan, même góor ak ñépp.
Ak diabétique, nee na ba xam diabétique mën na ko naan.
Ah.
Persil normal, persil, yéen ñi di laajte persil normal, waxuñu leen persil persil bi ñuy roofee, persil roof.
Persil bi ñuy dëbbee Olof.
Mu ne lii tamit vraiment c'est intéressant. Bien sûr c'est parce que astuce yi soxla ngeen ko. Am na ku fi yéeg léegi kuy wàcc soxla na ko, nee na moom toog na distance bu yàgg, jëkkëram mënul am ak moom doom. Yaa ngi dégg, soxla na ko. Mu nee na góor mën na ko naan, jigéen mën na ko naan, maanaam takku
Couple bu ci toog, couple bu ci toog ngeen am Problème mu gis njaboot, ngeen bëgg njaboot munoo leen koo am, jël leen ko yéen ñaar ñépp ngeen xool.
Tapote waale leen live bi, s'il vous plaît.
Su ngeen yeewoo la matin na njëkk ci seen biir gene. Bu ngeen ko baxalee ba pare da ngeen koy segg, ngeen conserver ko ci seen frigo yi. Bu saa yu ngeen yeewoo la matin, balaa ngay def dara naanal kaas. Couple bu ci munta am doom, Yàlla mayu la bant, Yàlla na leen ko Yàlla may yéen ñi ko bëgg ñépp. Noonu rek ngeen di def, Yàlla dina leen ci dimbali. Te ngeen moytu garabu tubaab yi, baaxul.
Surtout loolu, insister foofu léegi.
Moytu leen. Bu ngeen paree ngeen dugg ci sama page bi. Ci sama page bi am na benn vidéo, Am na benn vidéo bu ma posté foofu noonu démb, xawma bërki démb laa ko fi def.
abonné leen si moom.
Benn paawu tubaab la, mi ngi toog di wax. Ngeen am tekk nag, ngeen déglu ko bu baax, ngeen déglu li muy wax ci garab yi ak li ñu def ñoom. Ndekete bu suñu doom yi juddoo fii Europe, am na garab guñ leen di injecté pour faire rendre malade suñu doom yi, fabriquer garab yi ñuy gën di bari, ñu defar tàngal yi ak bonbon yi pour def suñu doom yi ñu feebar. Déglu leen vidéo ba bu baax. Na ngeen dem ngeen dugg sama page ngeen xool ko.
Léegi ñi yéeg, ku yéeg na demande question, ñu mën a may place ñeneen ñi bëgg a demande question tamit. Loolu moo
Voilà, maa ngi leen di nuyu Tata Rema, ci loolu nekk. Nuyu naa waa Team Commentaire, di nuyu yi ñi ci kaw. Ça va, yéen a ngi am jàmm?
Nuyu naa leen yéen ñëpp. Na ngeen def, naka suba gi?
Léegi dama doon dëggal li kii wax, li Tata Binta wax ci moringa bi, parce que moringa lu baax la, muy feuille bi, graine bi ak poudre, parce que feuille bi moom ngay jël weer ko, mais kenn du ko weer ci naaj. Boo ko weeree ci naaj dafay perdre lépp lu baax li ne ci moom. Moo tax ñu koy weer foo xamante ne à chaque fois da ngay dugg xool, tourner ko, tourner waat. Comprendre nga? Man moom lay naan parce que man sama biir dafa rëyoon. Damay xëy le matin jël benn kuddu, jël ndox baxal sotti ci naan. Le soir aussi au coucher su ma reeree pare dama koy naan, te gis naa ci résultat baax a baax. Looloo tax sax man ma mujj koo am ku ma ko fekk ci benn dëkk bu sori, moom moo ma koy jaay, ma di ko jaayaat. Ah.
Ma ne ziar naa leen, dama demoon ubbi poste bi.
Delloo naa la ziar, delloo naa la ziar baax a baax.
Delloo ziar. Yow Olga, man moom laa ndekkee léegi, moringa poudre bi laay jël def si yagoot.
Dafa baax, dafa baax. Moo nekk nii sax ma dama koy jaay.
Sama miel. Dafa neex.
Moo nekk nii.
Waa léegi wane ko gars yi, parce que ñu ngi doon laajte lan mooy
Moo nekk Gis nga poudre baa ngi nii, damaa jeexal feuille bi sax.
Jënd ci yow.
Gis nga poudre baa nekk nii, yéen ngi koy gis nii.
Non, gisaguñu, xaaral ma yóbbu la.
Yéen ngi koy gis. Poudre baa nekk nii, graine baa ngi nii.
Poudre baa ngi, moom laa leen doon wan nii léegi.
Waaw Kay.
Voilà, moom la nga doon wane léegi nii. Moo tax ma yëg sax.
Poudre baa ngi, poudre la moom, moom la ñuy wane fan yi kiy jaay poudre kii bi nu mu tuddati, poudre bisaab bu wow beeg yooyu.
Mooy détox bi, détox bi. Waaw.
Détox bi, waaw.
Kooku am na ko, xanaa gisoo leen carton yim doon bokk kii noonu, paquet yi su yu mbuus yu verte yi, mooy moringa en poudre bi, parce que xob bi Xob bi dafa naqaree defar.
Voilà.
Man njàmbur njàmbur laa, ab kaw kaw laa, déglu leen ma bu baax, damay soog a yeewu, ngeen baal ma sama kanam gi.
Non, garaaw garaaw, déglu leen ko.
Xob yi da nga koy jël, Xob yi dafa naqaree defar.
Xaaral. Tata Binta, xaaral, mag jar naa bàyyi ci réew, déglu leen ko bu baax, mag jar naa bàyyi ci réew.
Paree nga wane sa bos.
Eh, femme du boss, salaam salaam. Ok, ñëwal tata.
Gis nga xob bi dafa naqaree defar, parce que xob bi soo ko jëlee nga di ko weer comme ni ma chérie wax, danga koy weer pan mandaam. Ñun nitu àll yi dañ koy weer ci biir néegu ñax yi. Léegi boo tàllalee weer ko sax kii, dangay dem nga tourner ko, soo ko deful day xuur, dafa naqaree defar. Moo tax noonu nga koy gisee kilo bi rek mi ngi dem ba ay 3000, 4000 en poudre. Mi ngi man bi may ñëw indi naa ci ay 3 kilo, 4 kilo, mais daa yàqu, dama koo fàtte bàyyi ko ci mbuus mi. Mi ngi nii, lii mooy moringa en poudre woy, mi ngi tuuru. Dafa baax, dafa baax, dafa baax de. Dee leen jël moringa, day faj.
Jabet, gis nga grain bi, ku jabet boo xëyee lekkal ci grain bi, nga yëy ko, nga lekk ko, nga xool boo ko defee un an de doo ko am ta jabet bi dañul. Man am naa garab.
Ma doguma la, moringa, n'est-ce pas, mooy affaire bi am xob bi, xob bi mel ni ñebbe.
Mooy nebedaay rek, nebedaay.
Yu vert yi.
Mooy mbuum nebedaay.
Mooy nebedaay te koy toggee soosu.
Mooy mbuumu sab-sab bi ñuy togg cere.
Ah, ok.
Moom la.
Moom la tubaab naan moringa.
Waaw, moom la américain yi ñoo ko tuddee woon never die, mais olof yi di ko woowee nebedaay.
Man am naa garab buy faj jabet, mi ngi lii, day faj jabet. Lii nii ngeen di gis nii day faj jabet lii ba mu wér kocc nag laa la wax, ba mu wér lii.
Ah, kon nag Tata, joxel sa numéro bi, gars yi ñëw jënd si. Jabet.
Lii man maa dem Sénégal, man maa déglu leen ma, man maa dem Sénégal, ci mbedd laa toog di wax te dama taal sama micro, làqatuwuma. Maa dem Sénégal jël sama 350 000, commandé ko, ñu indil ma ko. Garab yi ci suuf si ñuy dox lañ koy génnee. Gàmbi laa koy wute te dañ koy tere comme forot la, kuñ fa jàpp dañ lay tëj kaso. Xam naa am na ay Gambien yu ma war a dégg. Mu ñëw ma may ci ñu jabet ñu bari. Ma toog ba France, nit ñi di ma woo di ma laaj fan laa jële garab bi. Mbuus ba ma bàyyi woon Sénégal, su sama doom collecté woon mun naa yéeg ne dëgg la, maa ko ko bàyyeel ma mu maye ko ba mu jeex. Lii laa ci dese, maa ko indaale woon. Day faj jabet ba mu wér kocc. Def garab gi, man sama yaay jabet moo ko rey, mais bi may xam garab gi boobu sama yaay gaañu na 2019, te garab gi 2022 laa ko xam. Garab gi day faj jabet ba mu wér kocc.
Ndeysaan, léegi
Boo fekkee ne bu fekkee ne boo koy naan nga jabet, déglu leen ma.
Déglu leen ko.
Soo koy naan nga jabet, nga wow ko mu jeex, dangay am yaram, dangay amaat yaram.
Yaa ngi si jàmm.
Garab gii nii dangay amaat yaram. Te bu dee ku am yaram la, ku bëgg a jeex, ma jox leen assisu kii bi, nu mu tuddati sax, dunjeer bi. Dunjeer bi ngay jël ak citron vert, danga koy def jus. Boo mixé dunjeer bi ba mu mixé wu ci mixeur bi, nga segg ko. Après nga jël sa citron vert, nga dagg, pressé ci biir. Soo paree nga def ko ci sa butéelu Evian bu mel nii, dugal ci sa frigo. Boo yeewoo la matin, nga xelli ci sa kaasu café bu mel nii, nga tàngal ci sa micro-ondes ba mu tàng. Bul naan café, bul naan meew. Nga jël sa lem, miel, fekk tàngal nga ba pare, nga teg, jël sa miel, suukar, suukaral noo ko bëggee, na liddeeku, yaa xam, mais na njëkk ci sa biir. Defal ma ko, dangay jeex tàkk sa biir bi day graisse gi. Boo dee xool, booy dem duus, boo dee xool dangay dem bay dem lu mel ne boo ñandoo nii. Parce que li ma leen di wax yépp dama ko essayé ba pare doog leen koo digal. Man balaa may def dara dama koy essayé sama yaram.
Am na ku bind, nee na je confirme, nee nañ si ba léegi hémorroïde, parce que daf genre sali gi, saa bu demee douche day génnee bul bul buy nàcc, mu ne hémorroïde la. Léegi loolu lan moo koy dindi? Nee na cey sama feebar kii, nee na feebaram la, dafa mel ni de kii bind nii. Waa.
Non, hémorroïde ñëwal ci LR, LR, LR moo ci gaaw. Non, c'est vrai, li ma la wax dama koo xam parce que man LR laay naan. Xoola, man dama feebar, man dama feebar.
Hépatite B mu ngi jeexal xale yi de.
Xoolal.
Carrément. Waa Aminata, Amina Babel Caam, Babel Demba Caam.
Yaa ngi gis kii?
Waaw, mi ngi gis. Waaw, bii xam naa ko, mooy doom yu dijj yi la.
Carrément.
Naam.
Am na ku bind ci commentaire, nee na ndax xamu leen kan lan la mooy faj myome.
Vraiment, yaa ngi xool.
Waaw, bii gis, waaw, bii tamit, waaw, gis naa ko, waaw. Xaaral, xaaral.
Xoolal.
Ah.
Bii du troisième la.
Waaw, merci Amina. Aha, waaw.
Kon dama essayé lu ma La digal rek dama koo jël ba pare, parce que man mi nii may waxeeg yow, sama yaram mooy lakk, sama yaram bi day lakk.
Xam naa ko, mooy garab yi la. Mu ne ngir Yàlla S'il vous plaît, ñëwaat leen si pour am doom. Ah, man de pour am doom damay jaay ay filio.
Folio bi je pense que xam ngeen
Pour am doom moom, li ma la wax moom, boo ko defee moom vraiment Yàlla dina la ko may.
Soo leen ci bëggee tamit mën ngeen def commande ma jaay leen, mu ngi nii. Folio men bi am na, folio kii bi am na, xaaral ma wan leen ko pour ku ñi ci bëgg. Pour bii traitement la, sa jëkkër day jël, parce que des fois affaire de am doom mun nañ ne problème bi ci ku góor ki la wala problème ci ku jigéen ki la, mais doo ko xam, doo ko xam. Léegi nag traitement bi dafa am pour góor, am pour jigéen.
Léegi kii bu paree, Olga, xam nga dafa bëggoon yéeg pour wax vraiment. Léegi kii bu mu may
Folio bi soo leen ko bëggee mën ngeen def commande bi tamit.
Léegi damaa bëgg sax mu
Secrétaire bu fekkee yaa ngi ko, bindal leen numéro bi: 77 515 67 98.
Dafa am ku bind ci commentaire bi léegi-léegi pour ngeen laajal ko Tata Binta lan mooy faj myome.
Myome.
Waaw, myome, waaw. Maa ngi wàcc, dégg ngeen.
Wuyu Tata Binta, nee lan mooy faj myome?
Merci beaucoup. Ça a été un plaisir.
Lan mooy myome?
Mooy
Ci biir lay nekk, day mel ni genre affaire nen yuy sax sa biir mu tere laa am doom.
Oh, kyste la, comme genre kyste, hein.
Comme genre kyste la.
Waaw, na naan na naan persil bi, na naan persil bi.
Mais Persil bi, ah, d'accord.
Waaw, na ko naan moom ak laurier bi, baax na. Lépp lu mu fekk ci sa biir bi da koy dindi, même moringa boobu noonu.
Léegi moringa bi soo koy baxal par exemple, ñaata minute nga koy baxal?
Non, da ngay bouillir ndox rek, pour ndox bu tàng rek la, da nga koy infuser rek.
Oui, ma ak ñi nga xam ne dañu bëgg a am doom, après dinañ ci waxtaan. Man dinaa leen
Après dinañ ci waxtaan si na xam nga nu ñuy def chaque jour, da ngeen di ñëw chaque jour ñu waxtaanee benn affaire, benn affaire di dimbali. Yaa ngi comprendre? LR bi mu ngi fi, man tamit am naa yi may jaay, gars yi xam nañ ko.
Xanaa xamoo ne man mii maa ngi ci LR bi di maa ngi ciy liggéey.
Ah, yaa ngi ci LR bi, waaw, moom mi mu ngi ci LR bi.
Waaw, Man ça fait 2 ans xaw ma 2 ans xaw ma 3 ans maa ngi ci, mais ak sama feebar dama inscrit wu yëpp ñëw ma téye ko fii, defuma ci dara, mais am naa sama boutique ak lépp.
Mun ngeen abonné tamit si moom. Kii mu ne su ma ëmbee, nee na sa saa bu ëmbee ëmb bi day dëñ.
Saa yu ëmbee ëmb bi day dañ. Ah, loolu de des fois col bu kii moo koy def, col bu oyo bu wàcc. Col bu wàcc moo koy def te yu mel noonu boo ko bu fekkee ne boo ëmbee day kii, boo ëmbee da ngay toog bañ di yëngatu lu bari. Même tubaab yi fii dañ la koy wax, bu sa col bi wàccee dañ naan la ne bouge pas. Ma ne ko même fii ñun ñuy jigéen gis ngeen ñu saa yu ñu ëmbee ñu xool ne suñu col bi dafa wàcc, dañ naan ñu bu leen def dara, dee leen toog.
Si si.
Voilà, mais Afrique moom da ngay biir di bu yanuy paan ak yëkkati bërigo ba keroog jour bi ngay accoucher. Dañoo war a yërëm jigéen ñi, bu ñu ëmbee ñu baleen ñuy tëdd di noppalu ay wàcc leen.
Surtout loolu, surtout loolu.
Mais jigéen day ëmb nga teg ko ci waañ bi, ma ngay miir di jàppandu toog di wàccu di def lépp, nga ne mooy togg togg gi di xëy di bale di togg. Yërëmuñu jigéen dara.
Nee na Hémorroïde bi, hémorroïde bi, gars yi nee nañ hémorroïde bi.
Hémorroïde bi ñëw leen ci kii LR moo bu kii yu mielam boobu noonu ak bu hémorroïde bi. Yow miel bi baax na de, yow dee leen ko wax.
Miel bi waaye kii fay.
Waaw, baax na de, parce que miel bi fu mu fekk góom ci sa yaram daf koy effacer. Mi ngi mel ne nga am yére bu weex rek def ci eau de javel, fu mu fekk tache ba dindi ko. Miel boobu noonu lay def, baax na de.
Nee na ulcère bi tamit doo si wax.
Ulcère de mooy estomac buy am gaz.
Waaw, estomac buy am gaz.
Loolu na naan ci moringa beeg yooyu rek pour raxas estomac bi, parce que Sénégal yéen, il faut ma wax leen dara tey ngeen xam ko, nit da ngay kiir sa yaram, parce que biir, gis nga butitu ginaar ni mu mel noonu la biiru nit mel ci biir. Biir boobu day tooy.
Waaw, lan mooy Moringa? Maa ngi laajte le moringa mooy ñebedaay.
Waaw, mooy nebedaay, waaw.
Nebedaay mooy comme affaire xob bi ma joxoon je pense.
Waaw, ñun ñebedaay bu tooy dañ koy jaay fii Indian yi dañ koy jaay bu tooy xepp kay.
Biir da nga koy def biir parce que boo
Ah, moringa am na am na beneen tur bi, xaw ma mbuxur, xaw ma mbaxar, xaw ma. Beneen bi Mbuum la, xaaral, déglu leen.
Mbuum. Mbuum saab saab.
Noonu boobu de, xaaral, nebedaay am na. Am na beneen, xaw ma boobu tamit nebedaay boobu ta nga xam ne dafa mel ni ay ñebbe, xob bi mel ni lu def tracé xobu ñebbe.
Yow ban ngay wax?
Xob bu verte la. Yaa ngi comprendre?
Lu lay duur, waaw kay, lay duur lan mooy lay duur?
Ah, Lay duur nga lay duur pour wàññi biir la ak wàññi yaram, mooy dawloo biir yi noonu.
Ah.
Non, lay duur dafa
Dama ko gis léegi gars yi dañ koy def tee ci TikTok bi. Dafa am ku ma gis mu koy def tee ci TikTok bi, di ko publicité naan lay duur laa ko defee tee bi, dama koy jaay, xaw ma lan détox, xaw ma wàññi yaram. Ah.
Day dawloo biir Loolu boo ko naanee mën ngaa lal
Non. Loolu yëpp jaru ko. Bu yaram moom ku ko bëgg a wàññi, jëlal dunjeer bi ak limon bi. Man mii dama ko naan ba dem si sama médecin. Xam nga lu ma bi ma seetee, maag sama doom jee àndoon, daa xàqataay keroog. Médecin bi ne ma: "Madame Ndiaye, assis-toi." Ma toog, mu xool ma ba pare, xool ma, xool ma, ne ma: "Madame Ndiaye, boo génnee fii na nga dem léegi ci boucher bi nga jënd yàpp bu am graisse."
Ndax lan? Amatoo graisse?
Ndax dama da man awma yaram déjà, ma dem di ko testé sama yaram bi, mu dem ba sama foie bi
Kon affaire bi kon moo la jeexloo nii.
Voilà, t'as tout compris. Léegi nag mu dem ba jàpp sama graisse bi nekkoon sama foie beeg yépp la dindi.
La ilaha illallah. Kon de ah.
Dama ko essayé. Man lu ma leen di digal dama koy essayé ba pare.
Yéen ñi am yaram, Rama. Ma ne ko Rama, sër bu forox, xam nga yow dangaa pataa ba mënoo téye sa bopp minimo ñëw ne ko loxo yi daa dijj dijj fees de la ki graisse.
Ñun bu xuri yi kay war nañ ko
Préparé leen kon.
Man awma yaram, mais dama ko testé ba pare sama yaram doog a ko
war nañ ko naan. Mu ne lan? Lan ak lan la? naan
Waaye xew bu mu neex ba ngeen fàtte ne Momar Ndiaye nee na dafa amee hémorroïde. Pour ma wax le waxaale ko, bind na ma léegi, nee na fu looloo tax fan yi ñëwul ci live yi.
Vraiment dangay yàq débat, xam nga.
Non, nee na pour ngeen jox ko astuce bi.
mu ngi fu baax.
Yow bàjjen, joxel astuce bi. Nee na moom du naan ileer LR bi kay, doo joxe astuce buy dindi loolu.
Bàyyi ko rek, dangay tax fii léegi tey Tata Binta rabam yi jogati fii wàcc. Moom bëggul wax yu vulgaire yi, arrêtel.
Waaye ban wax yu vulgaire?
Day wàcc léegi.
Yow noppi la, yow fayal sa micro rek, yow nga noppi.
Léegi taabe yow vraiment.
Nee na yóbbaale leen
ko posé question, nañ ko bàyyi mu expliquer comme ça.
Moom laa la wax, dafa am ku ma bind léegi ne ma na insister ci hémorroïde, parce que man du ma naan ay garab, ay LR ak yooyu. Nee na garabu olof ban mooy dindi hémorroïde? Loolu la ma laaj kay, moo tax ma koy laaj.
Xam nga xawma hémorroïde de, xamoon naa lu koy dindi, mais nii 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 nii, comme que dama kii, dinaa ko wax na ma may ma wër ko sama bopp bi.
Waaw, bàyyi leen ko mu wër ko kon si boppam bi, kon mayegum leen ko pause.
Léegi ñu yéeg.
Léegi yéen ñii yéeg, lan ngeen bëgg a wax gaaw, parce que demande yi dafa bari.
Waaw, dama am question bu ma ko posé, ma wàcc ngeen yéeg.
Waaw, ok.
Loolu Woo leen ma.
xaaral ma fay kii.
Waaw, yow laay déglu.
Tata Binta, salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu.
Waaw.
Waaw, di leen ziar. Waa Tata Binta, man dama am problème. Problème mu am doom. Damay am doom, mais tamit du ma kii, ëmb bi du dem. Dama amoon ay myome aussi, opéré naa ko, mais ba tey bu ma jëlee ëmb, am na bu nga xam ne moom dem naa ba accoucher, mais doom bi dafa dellu. Mais bu ma jëlee ëmb rek, 2 mois, 3 mois rek mu deñ.
Da ngay liggéey, da ngay bouger lu bari.
Myome yi aussi.
Ah.
Man ni de def naa opération.
Ma ne yow da ngay liggéey lu bari wala da ngay bouger lu bari wala da ngay yëkkati lu diis lu bari?
Non, man du may Non, depuis bañ ma opéré, dañ ma ko éviter loo, ne ma yenn liggéey yu diis yi da nga koy arrêté.
activité. Voilà, donc léegi yow bi da ngay essayer leen, xam nga comme que yaa ngi, Yàlla mi ngi lay may ngay ko nga koy ëmb.
Waa.
Am na lu ci nekk loo xamut. Léegi da ngay essayer neen bis boo xoolatee ne yaa ngi nekk en état de grossesse, li nga daan yëngu nga wàññi ko. Li nga daan yëngu nga wàññi ko. Loo gis rek da nga koy testé ci sa yaram nga xool. Comme que nee nañ la dara amoo benn feebar te yaa ngi am doom, yaa ngi def lépp. Donc lenn la, sa col bi moo kii, moo wàcc, waroo di bouger lu bari. Sa col bi daa oyof.
Fibrome la wax, moom la amee, waxul ne dafa kii de, waxul ko yow da nga mës a ëmb.
Opéré naa ko ba pare.
Mais mësuloo jàpp ëmb.
Si si.
Na ëmb na. Ëmb na ba avorté.
Ah, boo ëmbee da ngay avorté.
Waa, loolu col bu oyof la.
Aha, mais man mën naa jël thé bi, non, thé bi nga wax ni.
Léegi xaaral ma ñëw, kii nu mu tuddati?
Waa, persil bi mun nga ci jël tuuti rek ak sa opération bi.
Léegi xaaral kii Tata Binta, xaaral ma wax ko.
damay
Gis nga loolu noonu, kol bu oyof. Yaa ngi dégg?
Maanaam comme li nga wax sànq, opéré nga ko, mais dafa am parce que yéen Sénégal doo leen naan ay vitamines. Yéen doo leen naan ay vitamines comme genre folio bi. Li may wax, Rama bii xam na ko, Allemagne la nekk, ma nekk Allemagne. Am na
Folio Rema. Rema folio.
yooyu Ankay yooyu taxawal, xam naa li ma wuy ma, xam naa li ma lay wax. Jaay naa ko nit te essay marché na ba dafa ëmb ay seex, te kooku nee na col bi dafa oyofoon, dafay gaaw a ubbeeku. Gis nga folio yii, vitamine yii, Mama Plus yii dafa baax, parce que Mama Plus bi boo koy naan ñaar la def ñaar. Xaaral mu war la nu mu mel.
Sénégal moom marché na ñi kii nuñ koy waxeeti fi ñuy hôpital yi war nañoo changer seen façon de faire.
Vitamine.
Jigéen ñëpp la ñu ubbi seen biir yi, jigéen ñëpp la ñu ubbil seen biir yi pour accouchement, bàyyeetuñu kenn mu accoucher normal pour seeni poos.
Nga xam naa teg ngeen naan lii est-ce que Mama Plus la? Lii maa koy jaay pour ku ci ba gis ngeen Mama Plus pour ku ëmb la. Lii day dëgëral sa ëmb, maanaam day téye col bi.
Demande après ñu kii ci kii bi, incha Allah, dégg nga, parce que gisuma ko. Ok.
Gisoo ko ah?
Xaaral, dina def boppam.
Demal grand écran kii.
Xaaral waa kay, ah man maa demul grand écran, xaaral.
Demal grand écran.
Yéen a ngi gis Mama Plus bi. Bii dafay dëgëral ëmb, dafa am vitamine, mu ngi ni am DH. Gis nga affaire yi nii la mel, comme genre collagène ni muy mel. Yaa ngi gis, yéen a ngi gis, yéen a ngi gis nu mu dëgëree.
Waaw.
Nu mu dëgëree.